Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne Malben, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا الشيخ أحمد بن أبي المعالي وتفتح لنا. Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu, habibu Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam, ñaanoon Yàlla, Yàlla def Alquran muy karaamaam. Wa taj'alna hafiza kitaabika al-karim karamati ila liqaa'ika al-azim. Mooy firi Alquran de. Buur ne: wa iz qataltum nafsan, wa iz qataltum nafsan faddaara'tum fiihaa wallahu muxrijun maa kuntum taktumuuna. Al-mufassiruuna yuqaddimuuna haadihi al-aaya limuwaalaati xabaa'isi bani Israa'iil. Qatalu waahidan minhum ismuhu Aamiin, kaana rajulan ganiyan, umira tawiilan, fasta'jala abnaa'u ammihi an yamuuta fa yarithuhu wa ta'axxara mawtuhu, fasta'jaluuhu wa qataluuhu. Axaduuhu laylan wa dahabuu bihi wa dabaxuuhu wa alqawhu bi jaanibi hayyin wa asbaxuu yatlubuuna atharahu hattaa ataw lil hayyi wattahamuuhum annahum humu allaziina qataluuhu fa ankaruu, fa ataw li Muusaa alayhi salaatu wa salaam wa talabuu minhu an yuzhira lahum man qatala qatiilahum. Qaaluu natlubu minka an tad'uwa Allaaha an yuzhira lanaa qaatilahu. Qaala lahum Muusaa inna Allaaha ya'murukum an tadbahu baqaratan. Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu mi ngi wéy di firi Alquran de, radiyallahu anhu. Mu ne buur ne: waskur, jàngatal, iz qataltum, ba ngeen rayee, nafsan, bakkan, fa daaratum, ngeen xuloo, fiyaa, ca bakkan wa. Wallaahu, Yàlla, muxrijun, aji génne la mu, maa kuntum, la ngeen nekkoon, taktumuna, den nekkoon di ko nëbbu de. Huwa, moom Yàlla. Buur ne: waskur, jàngatal, iz qaala, ba waxee, Musa, Musa, li qawmi, ñeelaw nitam, ne inna Laaha, naka Yàlla, yaamurukum, dana mu digal leen, an tasbahu, ba ngeen rendi, baqaratan, aw nag de. Cheikh Ibrahima ngi firi mu ne laaya ji, wa iz qataltum nafsan faddaara'tum fiihaa wallaahu muxrijun maa kuntum taktumuuna. Firikat yi dañ koy jiital ci laaya yi topp ci lañ waroon a wax. Li tax ñu di ko jiital nag mooy pour tegalante xabaay yu bon yi nga xam ne nii mooy jëf yu bon yi Bani Israël doon def. Mu nettali moom Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu, mu ne Bani Israël dañoo reyoon benn nit. Nit ko seen mbokk la woon. Li taxoon ñu rey ko mooy ne dafa bëri woon alal lool, gudd fan lool, ñu yàkkamte ko pour mu dee, ñu doon alal ja. Waa ji tëë dee. Bi loolu amee na, ñu ne mbokk mi daal foog ñu rey ko ndax ñu doon alalam bi. Loolu leen tax ñu bett ko, nax ko, waaw, daal di koy rey. Guddi lañ ko rey, daal di koy rendi, daal di koy sànni ci benn dëkk, ci benn garde de. Biñ xëyee nag, ñoom ñi ko reyoon ñu ne ah, dañuy dem di seet seen mbokk ma, te fekk ñoom ñoo ko rey ca guddi ga. Biñ demee ba ci dëkk wa, ñu tuumaal waa dëkk wa, leen yéen rey suñ mbokk mi de. Waa dëkk ba it weddi. Ba ñu weddee nag, ñu xuloo, werante, daal di dem ci yonent Yàlla Musaa alayhi salaatu wasalaam, sakku ci moom mu ñaanal leen Yàlla, Yàlla feeñal ki rey aji dee ji. Bi loolu amee nag, Musaa alayhi salaatu wasalaam daal di ñaan Yàlla de. Buur ne: inna Allaaha, naka Yàlla, yaamurukum, dana mu digal leen, Yàlla la ngeen di digal, an tasbahu, ba ngeen reyat, Baqaratun aw nag. Qaalu ñu wax ne atattaxidunaa, ndax dañuy jàppee huzuwan, waaw, di ñu yëji, dañuy retaan xanaa. Qaala wax Musaa ne a'uuzu dana ma musulu billaahi ci Yàlla an akuuna ba ma nekk minal jaahiliina bokk ci ñu réere de. Musul naa man Musaa bokk ci way réere de. Bi loolu amee nag nga xam ne yonent Yàlla Musaa wax na leen loolu, mu ne ñu ngi sàkk daal nga ñaanal ñu Yàlla feeñal ko. Yàlla ne nañ rey nag, ñoom it ñu weddi, commencé di déngi déngi. Musaa ne musul naa Yàlla bokk ci réere de, moo ñu ñee ci ñi de. Bàyyi firi mu ne jaay mooy def istizaaw, mooy yéji. Te moom yonent Yàlla Musaa ne na musul na Yàlla bokk ci jaay yi ne de. Bi ñu xamee ne Musaa dogg na ci, waaw, lañu wax mooy nañu rey nag, il faut ñu rey nag, buñ ko defut dañu am suñu càkkuteef. Ñu daal di jafeel, bañ jafeel Yàlla jafeel de. Bàyyi mu ne suñ jàppoon nag, buñ jàppoon nag rey ko ci saasi rek, ni kon seen aajo dana faju, danañ ci mën a xamee kan moo rey seen mbokk mi. Waaye bi leen Yàlla waxee rey leen nag, dañ faa nekk di dengi dengi, waaw, jafeel, Yàlla mu jafeel seen kaw de. Xaalu ñu wax uddu ñaanal ñu yow Musa lanaa ñeel ñu rabbaka, waaw, sa borom, da nga ñaanal ñu sa borom, da nga, waaw, da nga mu biralal ñu, yu bayin mu biral lanaa ñeel ñu, waaw, da nga moom sa borom, da nga, waaw, ban xeetu nag la de, nag wi ñu laaj wi, da nga, ban xeetu nag la, luy xatam, ñaata at la am? Xaala wax Musa innahu naka moom Yàlla yaqulu dana mu wax innaha naka moom nag wi laa faaridun duumu aji màggat wala bikrun duumu aji ndaw awaanun aji diggu doomu la benn Yàlla ci diggante yooyu la ñaar. Musa ne leen Yàlla nee na nag wi mu leen laaj ngeen rey ko duudu mag, waaw, duud bu ndaw de, ci diggante bi la nekk, dafa digg doomu. Fa faalu def leen maa tumaroon leen digal, waaw, ci ren nag wi de. Ñu daal di dolliwaat jëfeel, Yàlla dolli jëfeel seen kaw de. Xaalu ñu wax adu ñaan la naa ñeel ñu rabbaka sa borom, waaw, borom sa yu béy nu biral naa Maalaw naa luy meloom. Laajal Yàlla nag wi mi wax ban nag la, nan la mel de. Xaala wax Musa innahu naka moom buur yaqulu dana mu wax innaa naka moom nag wi baqaratun nag la safraam ba daa ji gel faaqun, waaw, law na waa de dafa gel gel bu jéggi dayoo. Nag woowu moom la Musa wax de, ngeen rey ko de, bu ngeen ko reyee da ngeen am li ngeen bëgg. Ñu daal di waxati ne na leen Yàlla woon leeral leen ba tey nag yor leerul ci ñoom de, yooyu yëpp ndëng rek ak caay-caay moo leen ci dugal. Xaalu ñu wax du ñaan laa ñeen rabbaka borom sax bay ñu gënal laa ñeen maa yi, waaw, luy nag yi de, ndax nag la woo xam ne dafay liggéey wala liggéeyul. Innal baqara naka xeetu nag tashaaba lënt na alaynaa suñu ngir bëri guñ bëri de, jubuñ jëm ci nag wa miñ bëgg. Way naata naka ñun insha Allah ñoom soob na Yàlla la muhtaduna, waaw, way jub lañ de. Dañu waxee insha Allah rek fa la buntu bi xéewal bi di feeñee, ndax dañ doon jafeel, Yàlla di jafeel, mujj nag bàyyi firi de. Mu ne xadis wax na ne Yonent sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ci xadis su fekkutoon ne dafa ñëwoon istisna, da nga ne insha Allah ni kon ba pencam Yàlla lañ fa nekk di laaj rek, Yàlla tamit di leen tontu ñuy jëfeel, Yàlla di jëfeel seen kaw de. Waaye ba ñu waxee insha Allah barke bi insha Allah, waaw, su Yàlla tontuwaatee rek, waa mbir mi leer ci ñoom de, leeroon na sax waaye ñoom ñoo nanguwutoon. Waaye ba ñu waxee insha Allah, waaw, foofu la mbir mi di feeñee de. Naa ko def nag buur ne xaala mu wax Musa Innahu naka moom buur ki Yàlla yaqulu dana wax inna naka moom nag wi baqaratun nag la laa zalulun du muñ tàggat, du nag wuy liggéey, tusiiru boo xam ne dana jéqi al arda suuf, du nag wuy bay. Waaw, wala tasqi nandal alxarsa, waaw, dégg nga, gàncax de, njëmbat, dégg nga, du nag woo xam ne dañ koy xamal muy ji, déedéet, liggéeyu dara, musallamatun luñ musal la ñëw yi ci mboolem xeeti, waaw, yi sikki sàkka yi ak xeeti liggéey de nag woowu liggéeyut. Laa chieta déet melo fiyaa de ji nekk ci moom de amul benn gàkk-gàkk de. Du dañ leen ne waaw mooy melo moom leen waxoon rek mboq laa leen waxoon. Xaalu ñu wax alaana léegi jite dikkee nga, waaw, jite wax nga bil xaq ci dëgg. Waaw, léegi nag ñun xam nañ nag bi la nga léegi xam nañ ko. Ñoo jafeloon Yàlla jafel de ba ñu waxee incha allahu. Waaw rek da nga nag wa daal di feeñ de ci barkeeb incha allahu. Waaw, ci lañ xamee nag wa de. Nag wa def nag bi loolu amee nag bàyyi mu ne léegi nag mbir mi leer na, ñu sàkku da nga waaw nag wa fekk nag wa Yàlla def na benn xale boo xam ne ku déggaloon yaayam la. Waaw, déggalal yaayam moom nag wi de barkeeb déggal say waajur, déggal sa yaay moo ko may loolu de. Bi loolu amee nag ñu war nag wa fekk xale bu déggaloon yaayam moom moom nag wi. Ñu jëndee nag wi deru nag wi buñ ko feesee dañ koy feesal ak wurus ba mu fees dell, da nga soog koo fay mu jël ko de. Maanaam dañuy rendi nag wi, jël dar bi tëral ko, sotti ci wurus ba mu fees. Loolu mooy njëg mi ñu jaayee nag bi de. Kooku moom ci lay jaaree nekk risaas. Li ko may loolu nag mooy fonk ñaari waajuram de, fonk yaayam. Bi loolu amee nag mu nettali de moom bàyyi ci tafsir bi radiyallahu taala anhu, mu ne dafa am koo xam ne nii ci saalihiin yi la bokkoon. Mu daal di dee bàyyi doom joo xam ne ndaw la woon, xale, amut lu may benn nag. Mu daal di jël nag wa dem ca àll ba ne: yow borom bi, yow Yàlla yonent Yàlla Ibrahim, yow Yàlla yonent Yàlla Isxaaqa, yow Yàlla waaw yonent Yàlla Yaqub, maa ngi lay dénk sama nag wi, sama doom bi bu màggee nga jébbalal ma ko de. Nag wa ne ca xunt wa ca àll ba. Doom ja màgg nag nekk di saalihu, ku déggal yaayam de. Su bëccëgee dafay dem taxani, su taxanee jaay ko, xaaj ko ñaari xaaj, xaaj ko ñetti xaaj. Benn xaaj bi mu lekk dundee, beneen xaaj bi mu jox ko yaayam, beneen xaaj bi mu saraxe ko de. Noonu la dëkkee woon. Su guddi jotee moom doom jooju màgg, xaaj guddi gi ñetti xaaj. Benn xaaj bi daf ci nelaw de, beneen xaaj bi dafay doog toog di wétale yaayam, beneen xaaj bi daf ci julli di jaamu Yàlla de tabaraka wa taala. Bu mujj gi nag yaay ji yaa daal di koy ñëwee daal di koy yërëm de. Yaay ji nag soo ko waxal ndénkaane baayam bi ne ko demal ca àll ba, boo demee ca doj ya foofu ca àll ba, waaw, sa baay dafa dénkoon Yàlla mi borom Ibrahima alayhi salaam nag wa de. Boo ñëwee ba ca xuntu wa ca àll ba, na nga wax lii ma lay wax, na nga wax yow sama borom, na nga wax yow borom Ibrahima, yow Yàlla Ibrahima, yow Yàlla Isxaaq, yow Yàlla Yaqub alayhim salaam, jox ma sama nag wi de. Ba mu agsee ca, waaw, ca xuntu wa rek, waaw, mu ca àll ba mu daal di wax loolu de. Bi mu agsi rek nag wi daal di génn, fekk nag woowu lañ doon wër de. Yaayam digaloon na ko ne ko lépp looy def rek nag yow sama ndigal de. Ah, nag wi ne ko war ma. Mu ne ko duma la war ndax sama yaay digalu ma woon loolu. Mu ne ko ba ma waroon dinaa la jafe, dinaa la të, doo ma mënal dara de. Bi loolu amee nag mu jël nag wi yóbbu ko ci yaayam de. Yaayam ne ko demal ci marché bi, dégg nga, nga jaay ko 3 dërëm dinaar.
Dégg nga, ci njëg loolu nga koy jaayee, te bul wax, bul ko jaayee lu gën a yées loolu, te bul dogal dara te waxoon man de. Mu ñëw ca marché ba, daal di gaaral nag wi di ko jaay. Am góor gu ñëw ne ko: "Jaay ma ko." "Ñaata nga koy jaayee?" Mu ne ko: "3 danaaniir laa ko jaayee", maanaam 3 dërëm ci misaal. Mu ne ko: "Dama la koy jaay 3 dërëm, waaye di ànd ak sart bi mooy damay diisoo sama yaay." Mu ne ko: "Fay naa la 6 dërëm." Mu ne ko: "Du ma la ko jaay de." Xam nga fay na ko lu ëpp, waaye yaayam waxu ko woon loolu de. Mu topp ndigal yaayam, ne ko: "Du ma la ko jaay de lu may damaa diisoo sama yaay." Mu dem ci yaayam, wax ko la mu wax de. Yaayam ne ko: "Demal nga jaayee ko 6 dinaar te bul dolli leneen te diisoo ak man." Mu ñëw, góor ga dikkati, mu ne ko: "Kaay ma jaay la ko 6 dinaar, diisoo na ak sama yaay de." Mu ne ko: "Fay naa la 12 dinaar." Mu ne ko: "Du ma la ko jaayee loolu. Waaw, damay delluwaat ba sama yaay de, jël ndigalam." Mu dellu ci yaayam. Mu dellu ci yaayam, diisoo ak yaayam nag. Yaayam ne ko: "Waaw, kii nag moom dafa mel ni malaaka la, du nit. Boo delloo ci moom ne ko sama yaay mu ne mu laaj naa la nga digal ma ñaata lay jaayee nag wi de." Bi mu delloo nag ca waaja nag te ko doon feeñu duutoon nit de, malaaka la bu feeñu ci jëmm nit di wax ak moom la, doon ko testé. Far mu fekk ku nangul yaayam la de. Bi loolu amee nag, looloo ko may barke boobu. Malaaka bi ne ko: "Nag wi moom la Bani Israël di wut. Dañoo rey nit, ñu ñaan Musa yonent Yàlla alayhi salaam mu feeñal leen ki rey nit ki. Waaw, bi loolu amee nag, waaw, Yàlla joxe tegtal: yow rek yaa am nag wu mel ni ci àdduna ba mu jeex. Waaw, bul ko jaayee lu dul ne dañ lay jox alal yu bëree bëri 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 bëri. Dañuy rendi nag wi, fees ko, jël der wi duy ko urus ba mu fees, ñu nga soog koo jël de." Bi loolu amee nag, mu daal di def noonu de. Mu ne ko: "Yonent Yàlla Musaa dana yónnee ci yow pour nga jaay nag wi de. Su boobaa bu leen ko jaayee lu may li ma la wax de, ñu fees ko wurus ba mu fees." Ñu commencé nag di wër nag wa. Musaa daal leen tegtal. Du leen tegtalee nag wa, ñuy wër nag, di wër, di wër, di wër, di wër, di wër ba dajeeg ndaw loolu. Biñ dajeeg moom nag, ñu jënd ko ci moom. Waaw, sart ba mooy rendi nag wa. Buñ ko rendee, ñoom lañ bëgg ci nag wa la nekk, waaye waa ji ko moom danañ feesal der bi ba mu fees. Ñu daal di koy def noonu de, fay ko xaalisam urus bu bari. Rendi nag wa, dellu ci yonent Yàlla Musaa, mu ne ko: "Rey nañ nag wa." Mu leen: "Jël leen làmmiñu nag wi ak geenu nag bi, ngeen dooree ko néew bi. Loolu la Yàlla joxe ndigal. Bu ngeen defee loolu, néew bi ngeen rey, bi ñu rey dana dekki wax kan moo ko rey de." Bi loolu amee nag, ñu daal def noonu. Waaw, jël làmmiñu nag wa, jël geen wa. Waaw, ci ndigal rek lañ ko defee, ndax bu doon ndigal nit mënul loolu. Ndigalu Yàlla la bu jaar ci yonent Yàlla. Ñu daal di ko jël rek, door ko nag bi rek. Waaw, rek door ko néew bi rek, néew bi daal di dekki de, dekki taxaw ne: "Diw mii ak diw mii ñoom ñoo ma rey, ñoom ñaar ñi." Ñu weeru de, ñëpp xam ne ñi ñoo ko rey de. Ndekete ñi ko reyoon doon dem tuumaal waa dëkk ba. Waaw, bañ ko fa sànnee, ñooñu ñoo mujj weeru de. Bi mu waxee loolu ba pare, delluwaat moom néew bi dee ci saasi. Bi loolu amee nag, Yàlla dogal ci sharia yonent Yàlla Musaa ne ñoom ñaar ñi ko reyoon ngir bëgg koo donnu, yàkkamti ko mu dee, bañ mujj rey ko, ñoom xaraam na, ñoom dootuñ ko donnu. Ñu daal di leen di dogal ci ñoom tamit rey leen de, dañ leen rey ñoom ñaar ñu de, ñu dee ci saasi. Bàyyi mu ne radiyallahu anhu, foofu lañ jëlee itam ci sharia Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu suñu diine, képp ku rey nit ngir yàkkamti donn ko rek, yow dañ lay xaraamal doon de, dootu ak lu alal ji néew néew wala lu mu bëri bëri, yow dootoo doon de, te dañ lay rey teg ci. Buur ne fa zabahuha wa ma kaadu yafaaluuna. Fa zabahuha, ñu daal di rendi nag wa, wa ma kaadu ta xawuñu woon, yafaaluuna di ko def de, dañ doon déng déng di diingat, naruñ ko na rey de, waaye mujj mujj nañ rey ko de, ndax njëg la dafa seeroon. Wa in qataltum nafsan faddaaratum fiha الله مخرج ما كنتم تكتمون. وقلنا اضربوه ببعضها. فأتى بالبقرة إلى أمه قال له اذهب إلى السوق وبيعها ب3 دنانير. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي، أسائمة أم عاملة؟ إن البقر جنس البقر تشابه علينا لكثرته فلم نهتدي إلى المقصود، وإنا إن شاء الله لمهتدون إليها. في الحديث: لو لم يستثنوا لما بينت لهم آخر الأبد. لما قالوا إن شاء الله وبركة إن شاء الله إذا أتى الجواب يهتدون إلى المطلوب. قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول غير مذللة بالعمل، تثير الأرض تقلبها للزراعة ولا تسقي الحرث. الأرض المهيئة للزراعة مسلمة من العيوب وآثار العمل، لا شية لا لون فيها غير لونها المتقدم. قالوا الآن جئت نطقت بالحق، الآن بينت لنا مرادك. فطلبوها فوجدوها عند الفتى البار بأمه، فاشتروها بملء مسكها ذهبا. كان واحد من الصالحين مات وترك ولدا طفلا ليس عنده إلا بقرة، فذهب إلى الغابة وقال: يا رب إبراهيم وإسحاق ويعقوب، أستودع عندك بقرتي هذه، إذا كبر ولدي سلمها له. فنشأ الولد صالحا بارا بأمه، إذا جاء النهار يتحطب، وإذا أتى بالحطب باعه وقسم ثمنه ثلاثة أقسام: قسم يأكله هو، وقسم يعطيه لأمه، وقسم يتصدق به. وإذا جاء الليل قسم ثلاثة أقسام: قسم ينام فيه، وقسم يجلس عند أمه، وقسم يتعبد فيه لله تبارك وتعالى. حتى أشفقت عليه أمه قال له: اذهب إلى الغابة فإن والدك أودع لرب إبراهيم لك بقرة هنالك، إذا أتيت إلى الغابة قل: يا رب إبراهيم وإسحاق ويعقوب سلمني بقرتي. فلما أتى إلى الغابة قال هذا، فجاءته البقرة وقال له: اركبني. قال: لا، أمي أما أمرتني بركوبك. قالت: لو ركبتني لعجزت عني فلا تقدر مني على شيء. فأتى البقرة إلى أمه قال له: اذهب إلى السوق وبيعها ب3 دنانير، هذه البقرة ثمنها 3 دنانير لا يقل عن ذلك، ولكن لا تقطع شيئا إلا بعد مشورتي. فأتى للسوق فتعرض له رجل قال له: بكم تبيع هذه البقرة؟ قال: أبيعها ب3 دنانير على مشورة أمي. قال: أعطيك 6 دنانير ولا تشاور أمك. قال له: سأشاور أمي. فأتى إلى أمه قال له: بيعها ب6 دنانير مع مشورتي. فلما عاد قال له الرجل: أعطيك 12 دينارا ولا تشاور أمك. قال: لا، حتى أشاور أمي. رجع إلى أمه قال له: هذا ليس برجل، هذا لعله ملك. فإذا رجعت إليه قل له: أمي تأمرني أن أشاورك، هل أبيع هذه البقرة أم لا أبيعها؟ فشاوره قال له: لا تبيع هذه البقرة فأمسكها عندك، فإن موسى سيرسل لك قوما سيشترونها، ولا تبيعها لهم إلا بملء جلدها من الذهب. فصاروا يطلبون البقرة حتى وصف لهم موسى عليه الصلاة والسلام فلم يجدوا صفتها. فصاروا يطلبون البقرة التي وصف لهم موسى عليه الصلاة والسلام فلم يجدوا صفتها إلا في هذه البقرة، فاشتروها بملء مسكها وهو جلدها ذهبا. فلما ذبحوا البقرة رجعوا إلى موسى وقالوا له: ذبحنا البقرة. قال: خذوا لسانها وعجب ذنبها واضربوا الميت به فقط فسيحيا. أخذوا لسان البقرة وضربوا به الرجل فقام وأوداجه تتدفق دما. قال: فلان وفلان وهؤلاء هم اللذان قتلاني. ورجع ميتا وحرم الميراث. وهذا ما أقرته شريعتنا من أجل موروثا حرم الميراث. Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu, habibu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi woy di firi Alquran de. Buur ne: إذ قتلتم نفسا وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون. وقلنا اضربوا لقتيل القتيل ببعضها وضرب بلسانها وعجب ذنبها فحي، وقال: قتلني فلان وفلان ابن عمه ومات فحرم الميراث وقتلا. كذلك الإحياء، يحيي الله الموتى. الله الذي أحيا هذا الإنسان بعدما قتل هكذا يحيي الموتى كلا. من قدر على إحياء واحد قادر على إحياء الجماعة. ويريكم آياته دلائل قدرته لعلكم تعقلون، تتدبرون، وتعلمون أن القادر على إحياء نفس واحدة قادر على إحياء نفوس كثيرة، وتؤمنون. ثم قست قلوبكم أيها اليهود، صلبت عن قبول الحق من بعد ذلك المذكور من إحياء القتيل وما قبله من الآيات، فهي القلوب كالحجارة في القسوة أو أشد قسوة منها. Baay Ñas radiyallahu anhu mi ngi wéy di firi téere Yàlla bi di Alquran de, bi nga xam ne nag ne am nañ nag wañ doon ut ba jël geen wa ak làmmiñ wa ci ndigalu yonent Yàlla Muusa, li ko Yàlla digal, alayhi salaatu wasalaam. Ñu door ko nag wa, door ko néew ba deewoon, mu dekki, ne diw ak diw ñoo ma rey de, daal di dee deexaat. Bi loolu amee nag, ñu am seen aajo de, ñu xañ leen miraas. Ci la sariatu islaamiya jaaree ba léegi, képp koo xam ne rey nga nit ngir yàkkamti doon, dootoo doon. Buur ne: wa iz qataltum nafsan faddaaratum fiihaa. Waskur, jàngatal, iz qataltum, ba ngeen rayee, nafsan, bakkan, faddaaratum, ngeen weerante, ngeen xuloo, fiihaa, ca bakkan ba. Wallaahu, Yàlla, muxrijun, aji génne la mu, maa kuntum, la ngeen nekkoon, taktumun, di ko nëbb de. Waxul nañu wax ñun buur ne idribu, door leen ko de, door leen, waaw, néew bi, waaw, bi ba'dihaa, ci leen nag bi, te mooy làmmiñ wa, waaw, ak geen nga, ci ndigal Yàlla. Waaw, bañ ko dooree rek mu daal di jóg ne diw ak diw ñoom ñoo ma rey de, daal di deewaat de. Buur ne kadalika, ni ki dekkal seen, dekkal bi nga xam ne moom laa dekkal néew boobu man Yàlla, yuhyi, lay dekkalee, Allahu, Yàlla, mawtaa, néew yi de, ñi nga xam ne dee nañ. Ni ma dekkalee néew bi ñu rayoon tam dee, waaw, noonu lay dekkalee képp ku dee ëllëg yawmal qiyaama de. Loolu tawu woon Yàlla de. Bàyyi firi radiyallahu anhu mu ne Yàlla mi nga xam ne, waaw, moom moo dekkal doomi aadama yi gannaaw bu ñu ko rayee nii, kooku attan na, dégg nga, dekkal mboolem néew de. Képp koo xam ne mën ngaa dekkal benn nit, mën ngaa dekkal mbooloo de. Buur ne wa yurikum, xam na leen wan moom Yàlla, ayaat yi, ay tegtal yi wane kattanam moom buur ki Yàlla de. La'allakum, ba leen, taqiluna, ngeen xelu, waaw, xalamu de, xam ne kattan, waaw, kenn am ko ku ma Yàlla, te Yàlla am na kattan ci dekkal, waaw, benn bakkan, am na kattan ci dekkal bakkan yu bari de, ngeen gëm de. Buur ne summa qasat qulubukum, summa qasat, topp gannaaw loolu daa di dëgër, summa qasat, topp daa di, waaw, wow, qulubukum, ay xol seen de, yéen yahud yi, nanguwu leen dëgg. Min ba'di zaalika, ci gannaaw dekkal googu de, Yàlla dekkal na ko, waaye terewul ñoom seen xol yi daf cee jaaree dëgër, gëmuñ Yàlla. Booy dekkal boobu mu dekkal la ci kawteefam de, fa hiya, moom seeni xol, kal hijaarati, ni ki doj la ci dëgër de. Yéen yahud yi ak ñi mel ni yéen, ni doj dëgëree, waaw, noonu la seen xol yi dëgëree de, du ngeen dégg waar, du ngeen waaru. Bàyyi firi ne aw buur ne aw ashaddu qaswatan, wala sax yéen xéeféer yi, yéen yahud yi, seen xol yi moo gën a dëgër, waaw, moo gën a dëgër, moo gën a dëgër doj de. Mawlana Cheikh Ibrahima Niass daal di firi, mu ne xol yi dañoo wow ni doj, wala ñu gën a dëgër doj. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne xol dafay màggat comme ni weñ di màggatee. Ñu laaj ko moom yonentu sallallahu alayhi wa sallam ne ko suñ xol bu màggatee mojaa lu koy saafara, lan mooy dindi màggat gi? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne mooy jàng Alquran de. Képp kuy jàng Alquran, sa xol day nooy, du dëgër. Ak bëri tudd Yàlla, Allah, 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 la ilaha illallah, képp ku koy def, waaw, sa xol du dëgër de. Ak fàttaliku dee de, ziyaara bàmmeel, Dem ci xabru yi fekk ñu dee nga waaru ci loolu, day tooyal xol te day toj xol de. Baay Ñas mu ne xol su fekkee ne dafa wow dëgër dee ngir sàggan gum sàggan Yàlla ak ay bakkaaram yu bari, dafay soxla nit koo xam ne waaw moo koy dekkal de. Ni ki nga xamee ne néew ba dee woon, Yàlla dafa sant yonent Yàlla Muusa mu jël làmminu nag wa, jël geen ga ci ndigal. Loolu kenn mënu ko def te amoo ndigal ci Yàlla. Dóoree ko néew ba mu dekki. Yàlla mi mën loolu. Nee na tamit ci ba tey ci xam-xamu baatin, Yàlla, doomi aadama tamit xolam bu dee day soxla xet wu ko dóor de. Xet wu koy dóor nag, waaw, wala luñ ko dóoree mooy laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Boo koy tudd rek, waaw, dafa mel ne nañ dóoree woon nag wa ak làmmiñ wa ak geen ga. Waaw, yow doomi aadama bi, laa ilaha illallah mooy dund sa xol de. Su ko defee nag mooy kalimatu laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam day dekkal xol ak jàng alquran, waaw, ak féexal sa xol ci dëgg de, ak deeyaale ak Yàlla, di julli guddi ay naafila. Loolu bu amee, waaw, bakkan bi mën naa dee de. Yàlla wax na ci alquran ne yuxrijul hayya minal mayyiti wa yuxrijul mayyita minal hayyi. Man maay génnee lu dee lu dund, jëlee ko ci lu dee. Maay jël lu dee, waaw, dégg nga, génnee ko ci lu dund de. Mu ne su bakkan bi dundee nag, xol bi day dee. Su xol bi dundee, bakkan bi day dee de. Bakkan bu dee nag mooy nga bàyyi say bëgg-bëgg, bànneexi bakkan, nga dellu ci xaqu kii Yàlla muy dëgg. Waaw, loolu boo ko defee rek, waaw, da nga am xol bu dund de. Mu ne xol nag, alquran daf ko melalee doj, xeer. Doomi aadama dafay soxla xeer bu mag, daf koy dóor dóor bu métti pour mu mën koo toj de. Xeer wu doj wu mag nag, boo ko bëggee toj yow kenn, dafay jafe. Boo àndeek mbooloo ngeen dóorandoor ko, waaw, ci lay gën a gaaw a xar de. Mu ne ni ki noonu ba tey, sikar yow kenn mën naa laabal sa xol, waaye bu sikari mbooloo moo ëpp doole, moo ëpp jeexital, waaw, ci xoli doomu aadama. Ni ki nga xamee ne doj wuñ bëgg a toj, ay nit yëpp ku ne yore jaase wala loo ko dóoree day gaaw a toj. Kazaalika doole jooju yu am ci mbooloo moo am ci mbooloo mi nga xam ne ñooy booloo di sikkar, di tudd laa ilaaha illallaah, wala ñu naan Allah, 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 Allah. Su ko defee nag noonu la de. Baay ba tey mi ngi way di firi téere Yàlla bi de. Buur ne: wa inna mina hijaarati lamaa yatafajjaru minhu l-anhaar. Wa inna mina hijaarati, aji bokk la ci leen doj, lamaa yatafajjaru goog dana ball, minhu tukkee ci moom, wal anhaaru, waaw, yol ya de. Xeer yi sax, am na xeer yoo xam ne dafay ballu ndox. Moo Yàlla na moom ndox du ci génn, waaye doomu aadama xolam dafa dëgër de, amul loolu. Xanaa ko dund ci Yàlla rek ba sa xol toj ci Yàlla de. Bàyyi firi ñu leeral loolu mooy ne yenn xeer yi sax ñoom ñoo gën a, waaw, nooy xoli doomu aadama. Am na xeer yoo xam ne ndox da ci génne de. Buur ne: wa inna minhaa lamaa yashaqqaqu fa yaxruju minhul maa'u wa inna minhaa lamaa yahbitu. Wa inna minhaa, aji nekk la ci ñoom ci xeeti doj yi, lamaa yashaqqaqu, yow dina xotteeku, fa yaxruju, sabab soosu daal di génn, minhu tukkee ci moom, almaa'u ndox. Wa inna minhaa, aji nekk la ci xeeti doj ba tey, lamaa yahbitu, kook dana wadd jugee ci asamaan. Waaw, da nga jëm ci suuf de, jugee fu kawe jëm ci suuf de, wala mu jugee fu kawe jëm ci suuf de, léegi seet doj bu daanu. Loolu sax am na doj da koy nangoo def. Xol doomu aadama nag moom dëgër fi mu nekk rek. Waaw, nanguwut waar, moom yéeféer bi, moom naafeq bi, moom yahud bi, doj sax moo ko gën a nooy. Loolu la leen Yàlla wax de. Lu tax doj yooyu di wàcc? Min xasiyatillaahi, buur ne min xasiyatillaahi, ngir ragal Yàlla de. Léeg-léeg am doj yi wadd daanu ak xeeru dënd yi wàcc. Ragal Yàlla rek moo tax ñu lox ñoom doj yi ba daanu. Waaw, sakkaana xoli doomu aadama moo gën a yelloo loolu de. Waaye yéen yahud yi, yéen naafeq yi, seen xol dafa dëgër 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 ba du ngeen ragal Yàlla. Buur ne: wa mallaahu bi gaafilin ammaa ta'maluuna. Wa mallaahu, déet Yàlla, bi gaafilin, di aji saggan, waaw, waaw, di aji di fàtte li nga xam ne nii, ammaa ta'maluuna, ci da ngeen ko jëf de, di ngeen def yëpp Yàlla xam na ko, te dana leen ko fay de, dana leen ko fay. Waaw, su seen waxtu jotee ngeen dee, mu xalak leen de, def lépp leen safara de. Buur ne: fa tatma'uuna, waaw, ndax da ngeen a xemem yaakaar, ne nga yéen jullit yi, an yuminu, bañ gëmat ñoom yahud yi, Lakum ñeel leen. Da ngeen a yaakaar ne ñoom danañ gëm, ñoom yahud yi? Waqad kaana, te nekkoon na, fariqun, kuréel, minhum, tukkee ci ñoom, yasmauna, di dégg, kalaama Allaahi, waxu Yàlla bi. Bi mu agsee fii moom bàyyi mu firi, mu ne mufassir bi, te mooy Jalaaluddin Suyuti ci téere bi ñuy wax Jalaalayni, dafa wax bi mu agsee fii ne ci Tawraat. Bàyyi mu ne du noonu de. Mu ne su fekkoon ne ci Tawraat la, du soxla muy wax summa yuharrifuunahu min ba'di maa aqaluuhu de. Gannaaw bu ñu ko déggee, summa yuharrifuunahu, su fekkoon ne ci Tawraat du soxla muy wax, mu wax la mu wax noonu de. Buur ne summa yuharrifuunahu, topp ñu daal di koy, waaw, soppi, da nga, waaw, wattu ko, min ba'di maa aqaluuhu, gannaaw bu ñu xamee ni dégg nañ ko, gannaaw bu ñu xamee li téere waxoon ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xam nañ ko de, waaye dañoo dëng, ñu mel ni ko xamut, waaw, réer de, réeral ñeneen de. Moom te ñoom ya'lamuuna, xam nañ ne, waaw, Yàlla wàcce woon na lii, da nga, waaw, ci Musaa alayhi salaam de. Wàccoon na ci mbooloo, wàccoon na ci mbooloo mi nga xam ne Yàlla tabaaraka wa taala daf leen a boole woon, ñu àndoon ak yonent Yàlla Musaa, waaw, daal di dem ànd ak moom ca miiqaat ma. Bi nga xamee ne déggee nañ déeyaale bi Yàlla doon déeyaale ak moom ci dëgg, Yàlla digal Musaa, dégg nga, waaw, dégg nga, jox ay digal, tere ko ay tere. Ñoom ñi daal di soppi yëpp lañ déggoon, te xam nañ ne ay duutkat lañ, ay fenkat lañ de. Buur ne wa izaa laqu, ñoom nafeq yi, ñoom yahudi, buñ dajee nafeq yahudi yi, ay dégg nga, lañu ne ñaaña amanu, gëm nañ. Waaw, lañu wax ne amanna, ñu déggal nañ yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, moom la ñuy bëggaloon suñu téere de. Ñoom naafeq yi ak yahud yi buñ dajee jullit yi, ne leen ñun de gëm nañ Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mooy yonent bi nga xam ne moom la ñu téere njëkk yi bëggaloon. Wa izaa xalaa, buñ delloo nag, waa ilaa ba'dihim, jëm ci leen seen, mooy xaalu ñu wax buñ delloo ci seen njiit yi nag, nga xam ne yahud lañ ni ñoom i naafeq ñoom, xaalu ñu wax, dégg nga, ñoom seen njiit ya, atuhaddisuunahum, ndax da ngeen leen di nettali ñoom ñi gëm ñi, bimaa fataha Allaahu, te la ubbee na Yàlla alaykum ci yéen, li leen Yàlla xamal ci Tawraat, ci kàttan Yàlla Muhammad, maanaam ci natta, ci naatu, mooy mandarga yi ñu wax ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Li yuhaajukum, ngir ñu xuloo yéen, bii ci moom, inda rabbikum, borom seen ci àllaaxira, pour taxawal seen kaw wax ja de. Afalaa taqiluuna, lu tere ngeen xelu, xam ne ñoom dañoo bëgg a reyal yéen de. Buur ne awalaa ya'lamuuna anna Allaha ya'lamu maa yusirruuna. Awalaa ya'lamuuna, dañoo xamut ne Yàlla tabaaraka wa taala li ñuy yelu di ko nëbb lépp Yàlla xam na ko. Wa maa yu'linuuna, ak li ñuy biral yépp moo yem ci Yàlla, Yàlla lépp la xam de, tabaaraka wa taala. Buur ne wa minhum, bokk na ci yahud yi, ummiyuuna, waaw, ñoo xam ne ay awam lañ, jànguñ, xamuñ dara, laa ya'lamuuna, xamuñ alkitaaba, téere de, xamuñ Tawraat, illaa amaaniya, lu dul ne rek, waa ay nar de, ay fen ki duut de. Wa in hum, te de ñoom, illaa yazunnuuna, ndere danañ njortu, waaw, danañ njortu, waaye xamuñu leer de. Yàlla ni mu buur ne fa waylun, tatak mbugal, lilladina, ñeel na ñi nga xam ne yaktubuna, danañ bind, alkitaaba, téere bi aydihim, ci loxo seen, di ko soppi, di ko bind na leen neexee. Summa yaquluuna haazaa min indillahi liyashtaru bihi samanan qaliilan, yaquluuna, topp ñu wax, haazaa, téere bii nga xam ne ñoom ñoo ko sosal seen bopp, min indillahi, mu ngi bàyyi ko fi Yàlla de, liyashtaru, ñu waxtee jëndee ko, bihi, ci moom, samanan njëg, qaliilan, daa ñu néew, te mooy àddina ak koote fa àddina yi. Bàyyi fi radiyallaahu anhu bokk na ci àddina te mooy yahud yi dañoo soppi melokaan Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci Tawraat. Aaya bi firi rajmu ak dégg nga ñoom dañ ko bind ci lu uteeg moom, mooy ku njaalo wala ku ñu war a rey, war koo jam ay xeer doj bam dee, loolu àtte la ci sharia. Waaye ñoom dañoo seen téere njëkk yi dañoo changé loolu, soppi ko. Nañ ko wàcce woon ci ñoom danañ ko uutee, def la leen neex rek. Lépp luñ gis rek ci seen téere bi wàccoon ci seen maam yi ak seen jamono maam yi ak seen jamono ñoom ba laata yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ñëw, lu ci dëppoog seen bakkan rek dañ koy soppi, dindi ko nu mu leen neexee, lu dëppoog seen bakkan ñu bàyyi ko. Moo tax Yàlla dafa sàmm Alquran ba nga xam ne kenn mënut a changer ci Alquran dara.
Kenn mënu cee yokk, kenn mënu cee dolli ba sa tey bi ba péncam Yàlla rek. Loolu yonent Yàlla Muhammad rek sallallahu alayhi wasallam moo ko am, mooy téeréem bi. Waaye téere bu du téeréem bi rek, ña ko indi woon ci yonent yu sell yi ba ñu wanee gannaaw, waaw, seen ña bon ña soppi nañ ko, fen réeral ñeneen de, ba mu des Alquran. Alhamdulillah. Buur ne fa waylun, tatak mbugal, lahum ñeel na leen, mimma katabat ci lu bind na ko, waaw, aydihim ay loxo seen ci utee bi ñu utee ci, waaw, soppi wax Yàlla de. Dinaa leen mbugal ñoom ñëpp. Wa waylun tatak mbugal, wa waylun tatak mbugal, lahum ñeel na leen, waaw, mimma yaksibuun ci dañ faat ko ci nger, dañ daan nger ci loolu ci am alal, waaw, te ci ay fen rek lañ ko teg ak ay duut de. Tatak mbugal ñeel na leen. Buur ne wa qaalu, ñu wax bi nga xamee ne yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tëkkoo na leen safara. Biñ déggee laaya ji ñu wax ñoom, Alquran ay nettali ba tey, buur ne lan tamassanaa, a jottuñu, waaw, naaru safara, illa ayyaaman, ndara ay bés, maadudatan yu néew de. 40 fan rek la ñuy mbugal. Comme 40 guddi yi ñu jaamoon suñ Yàlla bañ defoon Yàlla moo yëkk woowu ba yonent Yàlla Musa demee alayhi salaam uy ji Yàlla ànd ak ay nit, bàyyi leen, waaw, ñu dégg dénk leen Yàlla, ñu jaamu Yàlla. Yonent Yàlla Musa dem rek, Samiri yu daal di moom dafa dam xal see ñëw ci xissa yi, waaw, dafa yaru ci loxo Jibril. Waaw, gis Jibril mu daan war fas, bu dëggaan tànkam mu tubb suuf si, suuf soosu ndekete loo ko def lu dee rek dafay dekki. Moom la def ci benn nag, waaw, ëf ko, nag wi daal di dekki rek, mu ne moom créé na dara, mu ne nag wi mooy Yàlla. Ñu di ko jaamu de gannaaw ga nag, waaw, Moussa ñëw mere leen de. Loolu la Yàlla di wax fii. Bi nga xamee nag ne wax na leen ne leen dana leen tëkku dugal leen safara, ñu ne ñoom duñ lakk safara, duñ yàgg ci safara, 40 guddi rek la ñu am, ndax 40 guddi lañ jaamu woon yëkk wa de. Soo defee lakk wa jeex, buur ne xul waxal yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wax leen ne leen attaxastum, da nga, ndax ngeen a jàpp inda Allaahi fa Yàlla ahdan kóllëre, ndax li ngeen di wax ni da ngeen ko kolo signé ak Yàlla? Déedéet, loolu amul de, da ngeen di fen de, Yàlla digul leen leelu. Falan yuxlifa Allahu wa'dahu, Yàlla lim digee du ko uute mukk, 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 ala kulli xaalin foog dana am de. Ataquluuna, da ngeen di wax, alallahi, waral Yàlla, maa laa taalamuuna, lu ngeen xamut. Balee anaam, balee anaam, safara dana leen lakk de, da ngeen sax ci safara te da ngeen ci beel, dara ngeen ci mënul. Buur ne man kasaba, képp koo xam ne nii da nga faggu na sayyatan bokkaale, bakkaar bokkaale Yàlla, waa xaata te peeg mooy leem wër bii ci moom xati Aatu ay bakkaaram ci bépp wàllu bu nekk ba dee ci loola. Waaw, foofu laay ko ñooñu la gaay asxaabu naari, ñooy warom safara, xaaliduna way bel lañ, way sax lañ fi yàgg safara de. Képp koo xam ne da ngaa bokkaale Yàlla, Yàlla mën naa jéggal lu jéggale lu nekk, Yàlla mën naa bale lu nekk, jéggale ko ba mu des bokkaale. Wax na ko ci Alquran, du ma bale ku may bokkaale, waaye bàkkaar bu mën a doon nag, jaam bi bu ma baalee mën naa koo baal su ma neexee, su ma neexee du ma ko baal de. Su ko defee nag, képp koo xam ne dangaa dee, dangaa nekk di bokkaale Yàlla, boole ko ay bàkkaar tamit yoo xam ne yaa ngi koy def, bàkkaar yi wër la, ngay dem bay dee tuuboo, delluwoo ci Yàlla ba dee ci loolu, Yàlla mu ne ñooñu safara lañ jëm, te dañuy sax safara de. Bàyyi firi mu ne Yàlla dafa jël jumla ji njëkk ji def ci faaw, ndax dugg ak safara, da nga, ñoom ñoo sababu dugg safara de. Da nga wax de, faaw sababiya mooy faaw bi waral li waral yëf yi mooy gi mooy Yàlla di ko bokkaale. Sabab soosu moo tax Yàlla indi ci baaw baatu faa, mooy comme F, faa ci arab. Mu ne mooy sabab soosu moo tax ñu dugg safara de. Laaya ji mujj yi nag amut faa, mooy bi mu bégalee ñi ko topp war di ko balu war a dugg aljanna. Bàyyi mu ne lu waral loolu nag, bi am faa, bi amut faa. Faa bi mooy faa yi sababiya, ndax safara suñ dugg ñoom ñoo fa dugal seen bopp. Yàlla leen digal tere leen, ñoom ñu lànk weddi Yàlla, Yàlla mbugal leen. Ñi nga xam ne ñoo dugg aljanna nag, moo jaa lu tax defut ci faa, ndax kenn du dugg ci aljanna ci sa jëf. Yàlla moo lay baaxare nga dugg aljanna de. Moom lay jàngale nii. Mu ne dugg aljanna du nekk ci sababi jëfi jaam bi. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam wax na ne lan yudxila ahadukum, lan yudxila ahadukum, lan yudxila ahadukum amalahu aljanna, lan yudxila ahadakum. Waaw kay, leer na, mu ne lan yudxila ahadukum amaluhul janna, amul kenn ci yéen koo xam ne danga sa jëf moo lay dugal aljana de. Amul kenn ci yéen nag. Lan yudxila ahadakum amaluhul jannate. Ñu ne ko xataa yow yaa Rasulallah sallallahu alayhi wa sallam? Mu ne xataa man, man yonent Yàlla, du samay jëf moo may dugal aljana de, Yàlla rek moo may baaxee, waaw, ci mbaaxam ak ngëneelam rek dugal ma aljana de. Sakkaa yonent nag la mooy wax loolu, keneen waxi noppi de. Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu mu ngi di firi Alquran, mu ne sax ci aljanna ak sax ci safara wér na ci riwaaya solo yi ñu nettali jëlee ko ci kissa yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci hadis yi sallallahu alayhi wa sallam. Ne doomu aadama nag bu jëfee jëf bu ko saxal ci aljanna wala jëf ju ko saxal ci safara, yéeféer donte mu ne doomu aadama jëfut jëf joo xam ne daf koy saxal ci aljanna, jëfut jëf joo xam ne daf koy saxal ci safara, ndax yéeféer donte ay bakkaaram bëri na, buñ koy mbugal lam def ci bàkkaar rek lañ koy mbugal. Yàlla du tooñ kenn. Lum yàgg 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 ci safara, bàyyi wax, donte 100 000 at la fa def, ala kulli xaalin dana mës a jeex de, ndax bàkkaar yi danañ mës a jeex bés. Mu ne nag tamit jullit moom it buñ ko fayee lim def ci lu baax, bu mu dugg aljanna, lum yàgg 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 ci aljanna, suñ toppee jëfam rek, jëf ju baax yim def limu na, bés bu jeexee rek nguuram ak xéewalam ci aljanna war naa jeex. Loolu la xel nangu. Waaye déglu li ba ci bàyyi di teg de, ndax jaam bi duñ ko dollil benn misqaala zarra ci liñ ko fay ci jëfam, foog mu mës a jeex. Mu ne nag lii tax jullit di sax ci aljanna ba faw doonte jëfam jeex na, yéeféer di sax ci safara ba faw doonte jëfam ju bon juñ ko fay jeex na, mi ngi aju ci yéene de. Yéene, innamal a'maalu binniyaati. Yonent sallallahu alayhi wasallam wax na ne niyatul mu'minu xayrun min amalihi. Yéene jullit moo gën jëfam de. Baay Ñas firi mu ne jullit bi nga xam ne gëm Yàlla la def, bi muy gëm Yàlla dafa yéene ne danga moom dafay gëm Yàlla, day topp Yàlla ba abadan. Yéene ñooñu la ko Yàlla di fay, moo tax ëllëg nga mën dugg aljanna nekk fa ba abadan de. Waaye su doon sa jëf rek la, waaw, jëf ji luñ la fay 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 day jeex de. Kon yéene yi fa lañ rawante. Innamal a'maalu binniyaati, jëf yëpp ci aju lay ci yéene laaju de. Kon jaam bi bu yéenee di gëm Yàlla du ko tënk de. Dafa naan man daal dama bëgg a dee sax ci gëm Yàlla, mu jugal fee sax la jullit di ñaan Yàlla naa dee ci gëm Yàlla. Kooku dafa bëgg a gëm Yàlla ba abadan. Yéene jooju moom la ko Yàlla di fayee de. Moo tax moom it, waaw, bu duggee aljanna Yàlla daf koy bàyyi mu beel ci aljanna, maakisiina fiihaa abadan, xaalidiina fiihaa abadan, duñ fa mës a génn. Yéeféer bi tam dafay yéene ne moom dafay des nekk yéeféer, donte dund na ba abadan ba faw yéeféer la de. Comme yéene jooju nag, waaw, moo nekkoon ci moom. Looloo tax yéeféer bu duggee safara daf fay sax ba abadan de, Yàlla du tooñ kenn. Innamal a'maalu binniyaati, yéene yëpp mi ngi aju ci yéene. Loolu xadis yoon saa moo ko wax de. Buur ne uzkur iz axadnaa misaaqa bani israila fi tawraati wa qulnaa laa ta'buduuna illa Allah. Annaaru illa ayyaaman ma'duuda qalila, ay 40 muddatan, ay 40 muddata ibadati aabaa'ihim al-ijla summa tazulu. Qul lahum ya Muhammad attaxadtum ma attaxadtum inda Allahi ahdan misaaqan minhu bidalika falan yuxlifa Allahu wa'dahu am bal taquluuna ala Allahi ma la ta'lamuuna bale tamassukumu nnaaru wa taxluduuna fiha. Man kasaba sayyi'atan shirkan wa ahaatat bihi xati'atuhu min kulli janibin bi an maata mushrikan fa ulaa'ika ashaabu nnaari hum fiha xaaliduuna walladina aamanu wa amilu saalihaati ulaa'ika ashaabu jannati hum fiha xaaliduuna. Qarana jumlata al-uulaa bil faa'i li'anna duxuulahum nnaar tasabbabu fi فيجاء بفاء سببية، والجملة الأخيرة ليس فيها فاء، لأن دخول الجنة لا يتسبب بعمل العبد. لن يدخل أحدكم عمله الجنة. قالوا: ولا أنت يا رسول الله؟ قال: ولا أنا إلا أن يتغمدني الله برحمته. إذا مات الإنسان كافرا دخل النار وخلد فيها بسبب كفره، وإذا آمن بالله وعمل صالحا دخل الجنة بفضل الله تبارك وتعالى. والخلود في الجنة والخلود في النار صحت فيهما الرواية عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. والإنسان لم يعمل عملا يخلده في الجنة أو في النار. والكافر لو كثرت خطيئته، إن عذب على كل خطيئة 100,000 سنة، لا بد أن تتناهى سيئاته يوما ما. والمسلم إذا جوزي بكل ذرة من أعماله 100,000 عام في الجنة، لا بد أن تنتهي أعماله. إذن هذا هو السبب في الخلود في الجنة أو في النار. نية العبد، نية المؤمن خير من عمله. المؤمن ينوي أنه مؤمن وطائع، ولو عمر أبدا لكان مؤمنا أبدا، بتلك النية دخل الجنة وسكن فيها أبدا. والكافر نيته أنه يبقى كافرا، ولو عاش أبدا لعاش أبدا كافرا، فلهذا دخل النار ومكث فيها أبدا. إنما الأعمال بالنيات. واذكر إذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل في التوراة وقلنا لا تعبدون إلا الله وأحسنوا بالوالدين إحسانا برا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا. Bàyyi ñoo li di firi de, mu ne waskur, fàttalikul yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, id axadnaa, bañ jàppee, waaw, da nga, misaaqa bani Israila, kolranteeg bani Israila ci Tawraat, te ñu waxoon leen ne leen laa taabuduuna, bu leen jaamu, illallah, ndara Yàlla de. Fàttali leen kóllëre gi nga xam ne moom lañ jaayante woon ak Yàlla, waaw, ci Tawraat, ne Yàlla dénk leen ne leen bu leen jaamu kenn ku ma Yàlla. Na ngeen yéwénal bil waalidayni, na ngeen yéwénal jëm ci seen ñaari waajur. Gannaaw jaamu Yàlla ak wéetal Yàlla, ñaari waajur moo ci topp. Fonk leen, nangul leen ci kaw dëgg nag, ci lu neex Yàlla. Na ngeen yéwénal jëm ci seen ñaari waajur ak yéwénal de, mooy mbaax. Topp ca zil qurba, borom a jegeñaale ak seeni mbokk, waaw, wal yataama, ak jirim ñi nga xam ne dañoo, da nga, ay jirim lañ, mooy ku sa waajur gaañu, wal masaakin, ak miskin ya. Waaw, wa qulu, te na ngeen wax, waaw, linnaasi, ñeel nit ñi, waaw, husnan, wax ju baax, jëf ju rafet de. Loolu la Yàlla dénkoon ak ñoom. Bàyyi firi mu ne xaq bi gën a war ci jaam bi mooy mu jaamu Yàlla rek, du ko bokkaale ak dara. Loolu mooy li war ci jaam bu nekk. Loolu mooy xaq bi gën a mag de. Xaq bi ci topp te màgg mooy nga fonk sa ñaari waajur, déggal leen ci lu neex Yàlla. Loolu mooy wareefu ñaareel bi de. Mu ne nga dëngee say ñaari waajur, loolu ci kabaayir yi la bokk, mooy bakkaar yu mag a mag yi ci la bokk, ni ki njaaloo, rey nit ak naan sàngara, yooyu ci bakkaar yu mag yi la bokk. Bokkaale Yàlla mooy li gën a màgg, bokk na ci bakkaar yu mag yi ba tam nga dëngee sa ñaari waajur. Gannaaw loolu la ci topp nag mooy jirim de. Képp koo xam ne baayam dafa gaañu, génn àddina, nekk ndaw, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne man ak koo xam ne da ngaa yar jirim, da nga maag yow nii la ñu mel, may mu talal ñaari baaraam yu tedd yi, ne nii la ñu mel maag yow de, ci aljanna ñooy bokk nekk. Miskin mooy koo xam ne amul dara. Waqulu, na ngeen wax, linnaasi, ñeel ñi ñi mboole seen, xusnan, waaw, digle lu baax ak tere lu bon de. De leen digle lu baax tey tere lu bon, loolu mooy waqulu linnaasi xusnan. Ak dëggal mbiri yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ñëwente jëm ci ñi ñi de, yërëm leen de. Buur ne wa aqimu salaata wa atu zakata, waaw, na ngeen taxawal julli te na ngeen joxe asaka. Lii mooy kóllëre gi Yàlla defoon ak bani Israayila, da nga, te ngeen nangu woon ko. Summa tawallaytum, topp ngeen daal di dëddu yéen yahuud yi ci matal kóllëre boobu Yàlla kóllërante woon ak yéen, ngeen fecc kóllëre ga. Illa qalilan, dara lu néew, minkum, ci yéen, wa antum, te yéen, muriduna, waaw, way dëddu ngeen comme seen baay de.
Ñu néew ñoo topp Yàlla ci yéen. Ñi ci des ñëpp da ngeen a weddi ko loolu ko wane gannaaw de. Buur ne waskur, fàttaliku yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, is axadnaa, bañ jàppee, misaaqakum, kóllëre seen. Waaw, te ñu wax leen ne leen laa tafsikuna, waaw, bu leen yol, bu leen tuur, dimaakum, deret seen, ñenn seen buñ nekk di rey ñenn de ci lu dëgg de. Wala tuxrijuuna anfusakum min diyaarikum summa aqrartum, bu leen génnee seen bopp ki seen kër yi. Waaw, ngeen dëggal loolu. Gannaaw loolu nag, kóllëre googu de, wantum te yéen, tashhaduun, yéen a ngi seede ci seen bopp de loolu lu am la woon de. Summa antum, topp gannaaw yéen, gannaaw loolu, summa antum, topp yéen gannaaw loolu, haawulaa, yéen ñii, taqtuluuna, yéen a ngi rey, anfusakum, bakkan seen. Aaya woon naa leen ne bu leen reyante ci seen biir, bu leen tur deret, ngeen ne waaw, kóllërante ak man. Gannaaw ga yéen a ngi reyante ci seen biir de, ñenn ñi di rey ci yéen ñenn. Wa tuxrijuuna, te ngeen di génn, fariqan, kuréel, minkum, ci yéen, waaw, min diyaarihim, tukkee ci seen ay kër, tuzaahiruuna alayhim bil ismi wal udwaani, ngeen di jéggi dayo ci ñoom, waaw, di dimbalante ñoom, di dimbalante ñoom ci rey ak bakkaar, mooy Yàlla ak tooñ. Buur ne way yaatukum usaara tufaaduhum, suñu yaatukum ñu diggee usaara di ay jar-jar, tufaaduhum, ngeen jot leen. Bàyyi firi mu ne su fekkee ne ay jar-jar ñëw na, jar-jar moo ñu doon xare, ñu jàpp leen, def leen ay jaam. Mu ne ndax dañoo jugoon pour rey Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala rey ay àndandooram yi nekkoon ci Yàlla, ñooñu jar-jar lañ de. Waaye ñoom li muy wax mooy lu jiitu jamonoy Bani Israël, waaw, seen maam yi lay wax. Su fekkee ne xeex nañ ci seen biir, ñu am ay jar-jar ci ñoom, ñu jàpp ci xare, suñ ñëwee nekk seen mbokk, ngeen jotal leen ak alal, jël leen de, maanaam ségrégation, jagle leen loo xam ne tegul ci dëgg de. Woowu ta moom loolu, buur ne woowu ta moom loolu muharramun, luñ xaraamal la, alaykum, ci yéen, ixraajuhum, génne leen de. Bàyyi ngi firi ba tey, mu ne xissa bii mooy laaya ji, mooy xissa bu aju ci Awsu ak Xasraj ak Bani Qurayza ak Bani Nadir. Xeet yi, ñaari xeet yi ñooy ñi nga xam ne ñenn ñaari ñi dañoo dëkkee woon Madina, ñoom ñoo tatagal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu mujj tudde leen Muhajirin, Lansaar. Yeneen ñaari mooy yahud yi nga xam ne dañoo jàngoon ci téere yu njëkk ya ne yonentu mujj ak jamono dana feeñ, bu feeñee Makka lay feeñee, bu dañ ko génnee foofu, bu fa jógee Yasriba lay dem de. Yasriba mooy Madina Munawara, boobu Medina tuddagul loolu, Madina bari na ay tur. Ñooñu nag mooy ñeenti xeet yi mu tudd de. Seen xissa lay wax fii. Mu ne Awsu ak Xasraj, ñoom ñi nga xam ne dugg nañ lislaam bi nga xamee ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëw na Madina, da nga, waaw, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tuddee leen Lansaar. Muhaajiriina yi, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy ñi gàddaayoon ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jugee Màkka, ñoom ñooy gàddaay, loolu muhaajiriina. Awsu ak Xasraj ñoom ñooy Lansaar de. Bi yonent ñëwee Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Madina, ñoom ñoo ko gëm, ànd ak moom tuub de. Yonent tuddee leen Lansaar, maanaam ñuy dimbale Yàlla ak yonentam sallallahu alayhi wa sallam. Noonu bu métti nag dafa nekkoon seen diggante. Ñoom ñeent ñooñu bàyyi tudd ci firi mi, lu jege 120 at ci xeex rek lañ dëkkoon, mosu ñoo juboo. Banu Qurayza nag ak Banu Nadir ñaari xabila lañ ci yahudi. Ñoom dañoo gàddaayoon Saam. Gannaaw bi nga xamee ne Aws ak Xasraj ñoom noonoo nañ seen biir 120 at, yonentu mu leen jubale sallallahu alayhi wa sallam. Banu Qurayza ak Banu Nadir nag ñaari xeet lañ yoo xam ne ci yahud lañ bokkoon. Dañoo gàddaayoon jugee Saam ñëw Tawret, ñëw Madina, mooy Yasriba, ndax dañoo jàngoon ci Tawret ne yonent bi nga xam ne mooy mujj ak yonent ci jamono bu mujj, axiru zaman, Makka la juddoo, foofu lay gàddaaya dem Yasrib. Yasrib mooy Madina. Ñu gàddaay ñoom lu jiitu yonent bi di feeñ sallallahu alayhi wa sallam, dem Yasriba de dëkk fa. Nee nañ ñoom waaw dañuy xaar yonent bi génn, waaw bu ñëwee axiru zaman ñu ànd ak moom tuub de. Lii moo waral ñoom ñu dëkk Madina. Bañ ñëwee nag dajeeg Banu Qurayza, dégg nga, ak Aws ak Banu Nadir, Xasraj, ñoom ñëpp ñu daal di déggoo nekk benn famille, ne képp ko xeex ak Aws ak Xasraj génn, Banu Qurayza ak Aws ak Banu Nadir Ak Xasraj, da nga ñoom danañ la xeex, danañ xeex seen biir, danañ dimbale daal lañ ko dimbalante lañ ko wax. Banu Qurayza ak Banu Nadir ñoom tere nañ leen ñu xeex ñoom seen biir, ndax Tawreet moo leen aaye loolu. Mi nga xamee yoo xam ne nag moo leen aaye ñu reyante ak seen biir de, génne ñenn ci ñoom de. Bi nga xamee ne nag dañuy ne ñoom ci musrikiin ñu mujj nag di xeex ak ñoom, di waa di xeex seen i mbokk, di reyante ak ñoom. Suñ leen waxee ne leen ndax da ngeen xeex ak ñoom, ñu ne ñun bàyyi nañ xeex, da nga. Waaye ñi nga xam ne dañoo def ak ñoom allié, def ak ñoom waxtaan, ñoom ñoo leen ñuy dimbalante de. Suñu amee asir kuñ jàpp jar-jar, waaw, ñu daal di koy jël teg ko ci wàllu fayal ko xaalis, daal di koy jot de. Ñu ne dañuy rayante su leen yonentu su leen jar-jar dikkalee ñu jot ko de. Ñu ne dañoo digal loolu ci Tawraat. Yàlla nag fenloo leen de, mere leen de. Buur ne afatu'minuuna, ndax da ngeen gëm, bi baadil kitaabi, ci lenn da nga téere bi, ci jot bi ngeen di jot seeni mbokk, wa takfuruun, da ngeen weddi, bi baadin, ci leen de, te mooy bàyyi rey ga de. Lii la ngeen aaye rey ak waaw ak génnee leen. Su ko defee yéen ngeen di def benn bi bàyyi benn bi, maanaam gëm genn wàll ngëm daal. Loolu du amut de. Man Yàlla nangu ma loolu de. Boo may gëm da ngay gëm lépp, waaye doo gëm lii bàyyi lii. Fama buur ne fama yazaaw man yafalu zalika minkum illa xizyun, mooy toroxtaange. Képp kuy def lii ci yéen, gëm lii bàyyi lii ci li ma santaane, waaw, xamal ne toroxtaange ak gàcce mooy sa fay de. Fil xayaati dunya, ci dundab àddina bi, da ngeen torox fii ci àddina. Waaw, Yàlla dig na leen loolu te loolu la amee. Noonu lañ toroxee, noonu lañ Yàlla ko de. Bàyyi ngoy di firi mu ne xusu boobu nag mooy rey bi Bani Qurayza doon, da nga rey dàq Bani Nadir jëmee Saam, waa di dóor di jàpp gise galak ci ñoom ba yawmal qiyaama. Buur ne wa yawmal qiyaama yuradduuna ila ashaddil azaabi, danaa leen gàccaal ñoom fii ci àddina, toroxal leen, waaye wa yawmal qiyaama, bés penc bu taxawee, dañ leen jël delloo leen ci mbugal bu gën a métti mbugal waa àddina. Wa mallaahu, déet Yàlla, bi gaafilin, di aji sàggan, waaw, di aji fàtte, ammaa ya'maluun, ci leen jëf de. Ulaayka, ñooñu la gaay, alladina, ñooy ñaañi nga xam ne istaraw, jënd nañ, alxayaata, dundab àddina bu néew doole bi, bu yées bi, bil aaxirati, ci àllaaxira de. Ñooñu ñoo tànn àddina bi nga xam ne du dara, dafay jeex, ñu jëndee ko àllaaxira bi nga xam ne dafay bel de. Buur ne falaa yuxaffafu anhumul azaabu walaa hum yunsaruun de. Falaa yuxaffafu, def oyofal, anhum, walis ñoom, al azaabu, mbugal. Mbugal mi duñ ko wàññi, duñ ko wàññi mukk, duñ ko yombal de, day gën a métti ci seen kaw. Wala hum, te déet ñoom, yunsaruun, ñu def na dimbalef leen de. Buur ne wa laqad aataynaa, ñun de jox nañ, may nañ Muusa, yonent Yàlla Muusa alayhi salaatu wasalaam, al kitaaba, téere, te mooy Tawraat da. Man Yàlla, man maa may Muusa alayhi salaam Tawraat, wàccee ko ci moom. Wa qulnaa wa qafaynaa min ba'dihi bi rusuli, ñu daal di koy waaw toppale ay yonentu ci gannaaw moom, da nga, yonentu gannaaw yonentu. Gannaaw Muusa alayhi salaam yónni naa yeneen yonentu yoo xam ne bu Muusa demee rek beneen yonentu bu ñëw, yonentu bu dem rek beneen yonentu ñëw. Wa ayyadnaahu, dëgëral nañ ko moom yonentu Yàlla Muusa, bi ruuhul qudsi, ci Jibril de. Ruuhul qudsi mooy Jibril. Fu mu dem rek, waaw, Jibril mi ngi ànd ak moom. Taxul ñu jóg. Buur na fa kullamaa jaa'ahum rasuulun bimaa tahwaa, waaw, waxtu yonentu ñëwee rek, loo xam ne nii dikkee leen atte boo xam ne nii seen bakkan àndut ak lool rek, waaw, anfusukum, bakkan seen ne ci dëgg, istakbartum, ngeen rëy rëylu ci topp ko de. Man bu ma yónnee yonentu ci yéen rek, su ma leen santee dara loo xam ne seen bakkan àndu ci rek, da ngeen rëy rëylu bañ. Fa fariqan, kuréel ci yéen, kazzabtum, weddi ngeen yonentu Yàlla Isa ak ñu, dégg nga, waaw, ak ñu mel ni moom de. Wa fariqan, kuréel ci yéen, taqtuluuna, waaw, da ngeen rey yonentu yi ñëw ci yéen. Ñenn ci ñoom bu leen yónnee yonentu ñu bañ weddi ko, ni ki yonentu Yàlla Isa ak ñu mel ni moom. Ñenn ci yéen bu ñu leen yónnee yonentu, su ngeen ko mënee rey, rey ko de. Rey ngeen ay yonentu, ni ki yonentu Yàlla Zakariya alayhi salaam dañ ko rey, ak yonentu Yàlla Yaxya moom dañ ko rey de. Summa yawmal qiyaamati yuradduuna ilaa ashaddil azaabi wa ma Allaahu bi gaafilin ammaa ya'maluuna. Ulaa'ika allaziina ishtaraw al-hayaata ad-dunyaa bil aaxirati bi an aatharuuhaa alayhaa wa laa yuxaffafu anhum al-azaabu wa laa hum yunsaruun. Wa laqad aataynaa Muusaa al-kitaaba tawraata wa qaffaynaa min ba'dihi bi rusuli.
أتبعناهم رسولا في إثر رسول وآتينا عيسى ابن مريم البينات المعجزات كإحياء الموتى وإبراء الأكمه والأبرص وأيدناه بروح القدس، بروح القدس قويناه بروح القدس جبريل حيث صار يسير معه لم تستقيموا أفكلما جاءكم رسول بما تهوى تحب أنفسكم من الحق استكبرتم تكبرتم عن اتباعه ففريقا كذبتم كذبتم فريقا منهم كعيسى وفريقا تقتلون وتقتلون فريقا بالمضارع. قتلتم زكريا ويحيى، هذا القتل لشناعته باق إلى الأبد، كانوا جدير دائما أو هم يقتلون الأنبياء دائما. حتى نبينا عليه الصلاة والسلام سحروه وما أثر فيه وسموا له شاة. لما أتى لخيبر صنعوا له طعاما وجعلوا فيه السم. قال أنشدكم بالله هل تصدقونني؟ قالوا نعم. قال هل جعلتم السم في هذا اللحم؟ قالوا نعم. قال ولم؟ قال إذا كنت نبيا حقا لا يضرك، وإن كنت كذابا استرحنا منك. ذلك السم الذي قال النبي صلى الله عليه وسلم في آخر عمره صلى الله عليه وسلم: ما زال السم الذي أكلت بخيبر يعاودني ولا أنا أوان قط أبهري قطع حبل قلبي ليرزق الشهادة صلى الله عليه وسلم. Bàyyi nga sëñ way di firi de laaya ñu jàngoon sànq ne waaye naa ba ruul qudsi yonent Yàlla Isaa la de. Mooy dafa am laaya ñu ma tëb gisuma ko woon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla dafa wax ne Yàlla wax na qad aatanaa Muusaa kitaaba, may nañ yonent Yàlla Musaa téere te mooy Tawraat. Wa qaffaynaa min ba'dihi bi rusuli, gannaawam ñu indi ay yonentu yu toppalante ak moom. Wa aataynaa tañ may ñun Yàlla Isaa, yonent Yàlla Isaa. Aaya ji laa jàngutoon de. Jox nañ yonent Yàlla Isaa ibnu Mariama, doomi Mariama, albayinaat yi la yuy bir te mooy ay kawteef ni ki dekkal ku dee, waaw, ak ku feebar, ku yor ku muuma, bu la laalee rek wala mu xool la namm nga wér nga wér, ak ku xam ne da nga, waaw, da nga am feebaru baras, da nga yooyu yëpp rek, da nga mooy puune, yooyu yëpp bu la laalee rek nga daal di mel na nga meloon wér de. Wa ayyadnaahu tañ dimbale ko moom yonent Yàlla Isaa, dëgëral ko bi ruuhul qudsi ci Jibril alayhi salaam. Fu mu dem rek Jibril la ñu ànd ak moom, taxul ngeen jóg. Waxtu woo xamee ne yonentu ñëw na dikke leen loo xam ne dëppoo ak seen bakkan, ngeen rëy du ngeen ko topp. Ñenn ci yonentu yi da ngeen leen weti ni ki yonent Yàlla Isaa, ñenn ci yonentu yi da ngeen leen rey de. Mu ne taqtuluuna bi bàyyi mu ne mu daarew la ko def, maanaam loolu ci naxwu la, feel mu daarew la. Rey ngeen Zakariya, rey ngeen Yaxya. Mu ne rey gi nag ngir bon gi mu bon li tax mu def ko mu daarew, dégg nga, loo xam ne dafay wéy daal daam istibraariya. Dafa mel rek rey gi dafa bon ba fi mu ne nii sax Yàllaa ngi wax ne dafa mel rey gi daa bees, moo tax mu def ko mu daare. Wala dégg nga, ñoom dañoo rey yonent yi daay man yonent bu ñu rek bu ñu la mënee rey rey la. Bàyyi nag radiyallahu taala anhu mu firi mu ne xataa suñ yonent bi ñun yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yahudi yi jëm nañ ko njabar de, njabar nañ ko, defal ko tooke poson ci benn gàtt, waaw, boo xam ne nii ba mu ñëwee Xaybar ñu ne dañ koy yekkal, auzu billah, daal di jël def ci tooke de. Yonent bi ñu teg ñam bi mu tibb rek gàtt bi wax ñëpp di dégg, waaw, ne ko bul ma lekk, bul ma lekk, dañ cee def poson, ñëpp di dégg. Ci moo gisee Yàlla dafa leen Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam boobu dee na bañ togg ko. Yonent bi daal di teggi loxoom, fekk dem na ba koy def ci gémmiñ gi xaw ko mos, mu sànni lekk bi ne yéen bu leen bu kenn lekk ci yéen. Mu daal leen di oo ne leen maa ngi leen di lentulu ci Yàlla, ndax da ngeen ma dëggal li may wax? Ñu ne ko waaw. Mu ne leen ndax da ngeen def poson ci lekk yàpp wi? Ñu ne ko waaw. Mu ne leen lu tax ngeen def poson ci yàpp wi? Ñu ne ko su fekkee ne yonantu nga dëgg, poson bi du la lor de. Loolu lañ doon seet, dañuy wax rek, dañuy fen, waxuñ dëgg, dañ ko bëggoon a rey. Su fekkee ne fenkat la, yal nañu Yàlla baal ci wax ci ñoom ñoo wax loolu, ñu mucc ci yow de, nga dee ñu mucc ci yow de, nauzu billah. Baay Ñas mu ne tooke boobu nag ñu defoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam mënutoon ci moom dara, dund na ay at gannaaw loolu. Waaye bi nga xamee nag ne dem na ba mujj ak jamono bi muy waaj a génn àddina, Yàlla da nga tooke boobu Yàlla daf ko téye woon, mais tooke bi nag moo mujj nag di def feebar ci yaram bi. Waaw, yonent sallallahu alayhi wasallam wax leen ne leen de Tooke boobu ma lekkoon, poson bi, waaw, mi ngi soog a def jeexital ci sama yaram, ba mi ngi bëgg a dagg sama buumi xol bi, sallallahu alayhi wa sallam. Bi xamee loolu am na nag, waaw, bàyyi mu ne Yàlla daf ko bëgg a may shahada, ndax ñi dee ci yoonu Yàlla, yoonu xare aljanna, ñoom ñooy ëpp daraja, waaw, ci ñooñu aljanna ñëpp. Su ko defee nag mu ne Yàlla, comme yonent bi moom mooy sayyidu shuhadaa yi, moo oote jëm ci xare te moo jox moo raw ñëpp, te Yàlla bàyyiwul kenn mu àgg ci moom rey ko. Moo tax mu nattoo ko loolu rek, bàyyi ko ci moom, téyel ko fa ba nga xam ne mi ngi waaj a génn àddina, mu yëngal feebar boobu, waaw, mu xotti xol bi de. Loolu zaahir la rek, waaye yonent bi dara newut ci xolam, dara xottiwut xolam lu may laa ilaaha illallaah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam de. Buur ne wa qaalu qulubuna xulufun. Wa qaalu, ñoom wax ñoom yahud yi ne qulubuna, xol suñu, xulufun, luñ kaste la, dañ koo tëj de, xamuñ li ngay wax. Bal, buur ne bal, waaw, da nga de, Yàlla ci dóor ay kiiraay de. Bal bayit laanahum laaw, laanahum solo leen Yàlla yërmande de, Yàlla moo leen solo yërmande, toroxal leen ba mënuñoo dégg dëgg. Looloo tax ñoom seen xol yi mel luñ teg de. Lu waral loolu? Bi kufrihim, ci sabab si kufri seen, kéeféer seen. Fa qalilan, lu néew, maa yu'minuuna, dañ ko gëm de. Ñoom yahud yi duñ gëm, lu néew la ñuy gëm, seen gëm lu néew la de lool. Buur ne wala maa jaahum kitaabun min indillaahi musaddiqun limaa ma'ahum. Bi nga xamee ne nga téere dikkal na leen, waaw, bàyyi ko ci Yàlla, dëggal la nekk ci ñoom, te mooy Tawraat, da nga, ak alquran ji di wàcc ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Alquran ji moo ñëw jugee ci Yàlla, dëggal Tawraat bi jiitu woon, mu dëggal moom di alquran. Wa kaanu, te nekkoon nañ, min qablu, lu njëkk alquran di ñëw, yastaftihuna, di, waaw, di dingat, di weddi, alal ladina kafaru, ci ñi nga xam ne, waaw, da nga weddi nañ, ñuy wax naan allahumma ansurna alayhim bin nabiyil mabuusi axiri zaman. Dañ daan ñaan Yàlla lu jiitu alquran di wàcc, di ñaan ci barke yonent. Kuñ jotee rek ne Yàlla, Yàlla ñu dimbale, waaw, ci barke bi yonent Yàlla bi war a feeñ ci mujj ak jamono. Bàyyi mu ne lii lañ daan ñaan lu jiitu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëw de. Wala maa jaawam, buur ne wala maa jaawam, ba dikkee leen moom Yàlla, alquran ñëw, moom yonent saa sama dikkee leen, maa arafu, lañ xamoon ci dëgg, te mooy dekk mooy yonent ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom dañoo doon ñaan ci barkeem, waaye ba mu juddoo ba feeñ ba ñëw de, Yàlla réeral leen ñoom ñëpp, ñu daal di weddi de. Kafaru, weddi nañ bii ci, waaw, ci seen ak kañaan de ak ragal njiit. Dara taxul ñu weddi yonent bi lu may añaan rek. Añaanee nañ ko, seen mbokk la, waaw, ñu ne dañ ak ñi tamit du mbokk ci ñoom, waaye daal añaanee nañ ko rek. Ndax yahud yi dañoo foogoon ne yonent bi ñu doon xaar ci ñoom lay génnee. Loolu lañ gëmoon, loolu lañ foogoon. Ndax bani Israël dañoo yàgg am ay yonent de. Yàlla doo def ci coobareem nag, Yàlla bëggul ku ñuy xeeb. Yàlla def bëggul ku ñuy xeeb, mu daal di feeñal ki gën a tedd ci àddina, guide bi gën a màgg ci àddina, bi gën a sell, mu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu gën a ñëw di arab. Yahud yi fiir, añaan jàpp leen de, ñu añaane yonent bi, mere ko de. Waaw, loolu tax gëmuñ ak bëgg njiit, ndax boobu ay njiit lañ, rëy nañ, ñëw topp yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam de. Loolu leen alak de. Bi loolu amee nag, buur ne, da nga, inna Allaha anzalallahu bi ma anzalallahu, ci la wasal na ko Yàlla ci alquran, da nga de, ñu jëndee, Yàlla mere leen, rëbb leen, ñu jëndee àddina alaxira, ñu jëndee alaxira àddina laal jël waxtu jëf gënal àddina ci alaxira. Bi sama staraw bi anfusahum, bi sa bon na lool, mastaraw lañ jaayee jëndee ko, waaw, bi ci mu anfusahum, bopp bakkan seen, an yakfuru, muy mooy seen ak weddi, ñu weddi bi ma anzalallahu, ca la wasal na ko Yàlla min alquran, ci alquran de. Jël nañ seen bànneexi bakkan ji jëndee ko alquran bi Yàlla wàccee, baxyan, ngir ak kañaan, an yunzila, ba wasalat allahu Yàlla, min fadli, ci ngëneelam, ala man yashaa, ci koso, min ibaadi, ci jaamam yi de. Añaan nañ daal, da nga, Yàlla wàccee ngëneelam ci ko soob ci jaamam yi, ba baaw ñu dellu nag bi xatabin, waaw, ànd ak mer ak Yàlla, bi kufri, ngir rek seen sabab de, ngir rek seen kéefër de, ala xatabin, waaw, ànd ak mer. Yàlla mere leen boole ci beneen mer, waaw, ñu Yàlla woo ko de. Te mooy saggan biñ sagganee Tawraat ak weddi bi ñu weddi yonent Yàlla Isaa. Buur ne walil kaafiriina, aji nekk la ñeel yéeféer yi, azaabun, mbugal, muhiin, mbay gorom ak doxdal de. Buur ne wa izaa qiila lahum aaminu bimaa anzala Allaahu, wa izaa qiila waxeef na lahum ñeel leen, ñoom yahud yi ak naafeq yi, leen aaminu, gëm leen, bima anzala, ci la wasal na ko laaw Yàlla, te mooy Alquran. Xaalu, ñu wax ne anu'minu bima unzila alayna, ndax da nga dañuy gëm li nga xam ne nii mooy li ñu wàcce woon ci ñun, mooy Tawraat. Wa yakfuruna, te ñu weddi. Xaala bi dëgg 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 mooy ne ñoom da nga dañoo weddi de. Bimaa waraahu, nekk ci gannaaw loolu, te mooy Alquran. Ñoom daal gëm nañ téere bi wàccoon ci seen yonent, waaye gëmuñu Alquran de. Te kenn du gëm gëm gu mat lu may yonent bi mujj gi sa jamono, rawatina yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne yonent amul gannaawam. Boo koy gëm, da nga gëm gëm ñi ko jiitu woon, waaye boo ko gëmee gëmoo ñi ko jiitu woon tam, sa gëm du mat. Boo gëmee ñi ko jiitu woon tamit te gëmoo ko, sa gëm du mat. Gëm du mat lu may da ngay gëm mboolem yonent Yàlla yi de, rawatina yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moo wàccee ci yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam. Buur ne woo moom alxaqu, moom mooy dëgg, musaddiqan, mu daa ji dëggal li ma maamam la la ji nekk la nekk la ànd ak ñoom, te mooy Tawraat. Qul, waxal yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne leen fa lima taqtuluuna, lu tax ngeen rey, lu tax ngeen rey waa anbiyaa Allaahi, yonent Yàlla yi, min qablu, si njëkk de, in kuntum, dem nekk ngeen, mu'miniina, di gëm ne waaw dëggal ngeen, waaw gëm ngeen Tawraat da ngeen di wax ne da ngeen gëm Tawraat, waxu leen dëgg. Ndax lu taxoon ngeen doon rey seen yonent yi, su ngeen leen gëmoon du ngeen leen rey de. Yéen a rey yonent yi. Buur ne wa laqad jaakum Muusaa bil bayyinaati, wa laqad jaakum, dikkal na leen Muusaa, moom Yàlla Muusaa, bil bayyinaati, ci ay kawteef yu wér, ni ki yet woo mu Yàlla joxoon ko. Bu ko téyee mu nekk yet, bu ko sànnee mu nekk jaani ñàngoor, bu nekkee ci àll soxla làmp, bu ko téyee mu tàkk nekk waaw làmp bu koy leeral de. Loolu kawteef la woon. Wal yedd ak loxo ba mu ko joxoon, defal ko ci ay kawteef, ak doj ba bi nga xam ne nii, waaw, mooy géej ba bi nga xam ne nii Firawna topp na leen pour alak leen, mu sant ko mu jël xeet wi sànni ko ci géej gi, mu mujj nekk comme pont, booy jàllee ñëpp jàll, Firawna moom mujj lab de. Juróom-ñeenti kawteef la. Fàttali leen kawteef yooyu de. Buur ne summa taxastum, topp ngeen jàpp jaamu gannaaw loolu al ijla, yëkk wa, min ba'dihi, ci gannaawam, waaw, ba demee ci miqaat ma de. Wa antum, te yéen, zaalimuuna, da nga way tooñ ngeen ci jàpp ngeen jàpp yëkk woo di ko jaamu ci lu dul Yàlla de. Buur ne wa axadnaa miisaaqakum, waskur, fàttali ko yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga xam naa bañ jàppee miisaaqakum, kóllëre seen, waaw, bi leen Yàlla tegee, waaw, ay toggee kóllëre ci Tawraat, ñu daal di lànk bañ. Wa rafaanaa, te ñu yëkkatiku, wa rafaanaa, te ñu yëkkati, fawqakum, ci kaw seen, at-tuura, doj, doj wu mag, waaw, la Yàlla sant Jibril mu tiim leen ak doj wa. Buur ne xudu, jàpp leen, maa aataynaakum, lañ leen jox, bi quwwatin, ànd ak farlu de ak góorgóorlu. Wasma'u, da nga dégg leen li ngi leen di digal, dégg ak topp. Bi leen Yàlla waxee loolu nag, xaalu, ñu wax, sami'naa, ñu ne dégg nañ li nga wax, wa asaynaa, mooy nañ sa ndigal de. Looloy kéeféer ak naafeq ak yahud. Wa ushribu, daal di borxal, waaw, fi qulubihim, ci, waaw, nandal seen qulubihim, ci xol seen, al ijla, jaamu yëkk wa. Dégg nga, comme ni ñuy jaxasee meew ak ndox, noonu la kéeféer jaxasoo seen xol yi, dañuy jaamu yëkk wa de, bi kufrihim, sabab ngir sabab si, waaw, seen weddi. Qul, waxal yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, lahum, ñeel leen, bi'sa, bon na, waaw, bi'sa maa, bon na lëf, dégg nga, ya'murukum, dana digal leen, bihi, ci moom, imaanukum, gëm seen de, ci Tawreet de. Su fekkee ne, waaw, gëm Tawreet yi, waaw, moom moo leen yóbbu ci lii de. Seen ngëm googu ngeen wax ne Tawreet ngeen gëm, seen ngëm googu baaxut de. Buur ne in kuntum, dem nekkoon ngeen, mu'miniina, di njort ne ñu gëm ngeen. Qul, waxal yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, in kaanat, ndem nekk na, lakum, ñeel leen, daarul aaxirati, aljanna, indallaahi, fa Yàlla, xaalisatan, di nekk luñ jagleel, min duuni naas, yu dul mu walis nit ñi, comme ni ngeen ko njortee, fatamannaw, na ngeen mébét, al mawta, dee de, in kuntum, ndem nekk ngeen, saadiqiin, di way dëggu de. Ñoom dañ daan wax ne aljanna ñoom ñoo ko moom, ñoom la ko Yàlla bindal, kenn du ci dugg ku may ñoom. Yàlla nag ne leen seen njort boobu du dëgg de. Yow yonentu sallallahu alayhi wa sallam, wax leen ne leen li ngeen gëmloo ñi naan aljanna yéen a ko moom, ñoom dañoo foog ne kaw suuf ñoom ñoo ci gën. Ba léegi sax waa Israël ñoom loolu lañ gëm léegi, dañoo foog ne ñoom ñoo gën ci àddina.
Ñoo ñu ngi di bombardé Quds waxtu nekk, di tooñ Palestine. Xeet yooyu la de. Foog nañ ne kaw suuf ñoo ci gën, ñooy yahud yi. Yàlla weddi leen ne leen du dëgg de. Yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wax leen ne leen su fekkee dañoo gëm ne ñoom ñoo moom aljanna, nañ mébét dee, nañ ku ci bëgg lu rek mébétal léegi dee. Te ñoo gënoon a xër ci àddina, kenn ci ñoom bëggu dee. Ku ci nekk rek xam nga ne da nga dee, waaye da ngaa bëgg a dund lopp junne at. Yàlla ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wax leen ñu mébét dee de. Mébétuñ ko, ndax ñun mu ñoo dee de, ndax xam nañ ne buñ dee malaaka yi safara yaa ngi leen di xaar de. Fa tamannawul mawta in kuntum saadiqiina. Bàyyi firi de, mu ne su fekkee ne yéen da ngeen ay doom Yàlla ngeen, ñoom ñu ne ay doom Yàlla lañ, ay soppe Yàlla lañ, aljanna ñoom la ko Yàlla dencal. Mébét leen dee, duñ ko mébét mu ko de. Buur ne Yàlla ne wala yatamannaw abadan bimaa qaddamat aydihim. Ba Yàlla tontul boppam de, mu ne wax leen ñu mébét dee, mébétuñ ko. Yàlla teg ci ne duñ ko mës a mébét. Wala yatamannaw, duñ ko mébét abadan mukk ba faw. Lu waral loolu nag? Bimaa qaddamat, waaw, ca la jiital na ko, aydihim, ay lox seen, ci weddi gi ñu weddi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam de. Moo tax ñi moo ñoo mébét dee, ndax xam ngeen xalaa ko rek moo ciy topp de ak beel ci safara de. Wallaahu Yàlla alimun, aji xam la mu lépp lëf, bi zaalimiina, ci way tooñi de, mooy way weddi de, zaalimiina mooy way weddi de. Wala tajidannahum, wallaahi danga leen fekk, waaw gi waaw xasam la, ahrasa naasi, gën jaa xeer ci nit ñi, ala xayaatin, ci dund, wa mina llaziina, ak ñi nga xam ne asraku, bokkaal lañ de. Yahud yi, mboolem mbindeef yëpp ñoo leen gën a xër ci dund, bëgg ñoo dee, dund rek lañ bëgg ci àddina, ñoo gën a bëgg dund sax ñuy bokkaale de. Bàyyi firi mu ne da nga fekk ñoom yahud ñu xër ci dund ak àddina bi, ñoo gën a xër sax musrikiine yi. Buur ne ay waddu, da nga ndax dana mébét ahaduhum ci ñoom, law yaamaru, donte dundaleef na ko, alfa sanatin, 1000 at. Foo fekk yahud day bëgg sax mébét Yàlla may ko mu dund 1000 at. Wa maa hum, te déet ñoom kenn ci ñeen, bi mu sax si di kuñ sorel, mina azaabi, ci mbugal, an yu'ammara, waaw, ba dundaleefal ko at yooyu, donte sax dundal nañ ko ne 1000 at, loolu taxul ñu mucc de, te raw dinaa leen mbugal de. Bi mu sax si di aji sorel moom te du sorel ko mina azaabi, ci mbugal, an yu'ammara, ba dundaleef ko de. Bàyyi firi mu ne taamir boobu nag, dégg nga, du leen sori safara de. Buur ne wallaahu Yàlla basirun, aji gis la mu, bimaa ya'maluun, ci li ñuy jëf, li ñuy jëf yëpp Yàlla nga koy gis de. Buur ne qul man kaana aduwwan li Jibril. Bàyyi mu ne laa yi sawut si lu ko wasal wàcc na ci Abdullah ibn Soriya. Dafa waroon waruwaay jëm ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Boobu moom moo doon njiitu yahud yi. Mu dikkal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daal di koy laaj ay laaj, ne ko maa ngi lay laaj ay laaj, soo ma tontoo ma gëm la de. Mu ne ko yow naka ngay nelawee? Sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko man samay bët mooy nelaw, waaye sama xol du nelaw. Mu ne ko wax nga dëgg, ndax téere yu njëkk yi waxoon nañ loolu de. Yonent sallallahu alayhi wa sallam moom bokkut ak nit ñi, moom ndax xol mooy nit, te bu nelawee xolam day fàddu, waaye yonent bi moom xolam du nelaw, mooy ne moom day gëmm rek waaye du nelaw de. Ñi yeewu sax moo leen gën a teew buñ nelaw, sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla ko jagleel loolu de. Yonent bi ni mu amee woon bët ci kanam, noonu la ko Yàlla mayoon ci gannaaw, waaye nag bët yi du feeñ, mais lu waay def rek mu ngi lay gis, sallallahu alayhi wa sallam de. Mu ne ko nooy nelawee? Mu ne ko samay bët day gëmm di nelaw, waaye sama xol du nelaw. Mu ne ko wax nga dëgg, jàng nañ loolu ci Tawraat. Mu ne ko lan moo tax doom bu juddoo léegi-léegi day nuru baayam, day nuru ay nijaayam, du am dara lu nuru yaayam, wala ay day nuru baayam, di nuru ay baay taxam, du am dara lu nuru yaayam, ay yaayam ak i nijaayam, lu waral loolu? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tontu ko ne ko ñoom ñaari way sëy dencante yooyu, képp ko ci xam ne bu ñu sëyee sa ndoxam mën nañu, ki ci njëkk a féetee kaw, kooku la xale bi di nuru de. Ki nga xam ne sa ndoxu mën nañu mooy ndaw si góor gi, buñ dajee sëy, ku nekk sa mën nañu bu booloo, ki nga xam ne sa ndox moo féetee kaw, kooku mooy jël nuroo bi. Su fekkee ne dañoo sëy, waaw, ki njëkk a génne mën yoon daanu, Kooku moom la ñuy bindee xale bi de, baatinu xale bi. Ki nga xam ne nag man yow moom moo féetee kaw, kooku la ñuy bindee zaahiru xale bi. Moo tax xale bi man yu bi mujj féetee kaw rek foofu lay nuru. Bu dee yaay ji la, yaay ji lay nuru ak i mbokkam. Bu dee baay ji la, baay ji lay gën a nuru ak i mbokkam de. Bi mu waxee loolu, mu ne ko wax nga dëgg. Maanaam loolu téere yi waxoon nañ ko. Mu ne ko wax ma lan la Yàlla xaraamal bani Israël ci boppam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yàpp gëlëm ak meewu gëlëm, dégg nga, loolu lañ leen aaye de. Li tax mu laaj ko laaj bi nag, moom yahud bi dafa feebaroon feebar bu métti. Moom aji laaj ji daa di neser ne bu ko Yàlla saafaraa dana bàyyi lekk bi mu gën a bëgg, mooy yàpp gëlëm ak meewu gëlëm de. Bi mu laajee loolu yonent sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi ne ko wax nga dëgg. Yonent bi ne ko loolu, mu ne ko wax nga dëgg. Yonent bi luñ ko laaj rek mu tontu ko de, sallallahu alayhi wa sallam de. Yahud ba laajaat ko ne ko solo ma wax ma ñooñ aljanna buñ duggee aljanna li leen Yàlla di berndelee, li ñuy njëkk a lekk aljanna mu nekk seen invitation ci aljanna lan la? Bi mu laajee la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li leen Yàlla tabaraka wa taala di ganalee, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tontu ko ne ko mooy resu jën wi wan noon yonent Yàlla Yunus alayhi salaam. Yonent Yàlla Yunus dafa duggoon ci géej ga, waaw, jën wannu ko, mu jigi mu ñaan Yàlla ne laa ilaaha illa anta subhaanaka inni kuntu mina zaalimiin. Yàlla nangul ko ñaan nga de, jën wi daal di koy wanni mu génn de. Jën woowu nag wanoon yonent Yàlla, waaw, ku toll yonent Yàlla Yunus, Yàlla daf ko teral ba bés yawmal qiyaama. Yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na bu ñëpp duggee aljanna, waaw, jën woowu la Yàlla di jël rasam yi nag defar ko bam dàq lekk àddina yëpp, nekk lekk aljanna, moom la ñu njëkk a lekk ci aljanna. Yàlla ñu ci Yàlla boole. Bi mu laajee yonent loolu, yonent sallallahu alayhi wa sallam wax ko loolu, mu ne ko wax nga dëgg. Fekk na ñoom seen téere yi daan wàcc ci seen maam yi waxoon na loolu de, sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu laajee laaj boobu ba pare nag, mu ne ko léegi rek benn laaj rek moo des. Fii nag lay defee caay-caay, ndax yi ko yonent bi laaj yëpp nangu na ko. Mu ne ko benn laaj moo des, soo ma ko tontoo ma gëm la, soo ma ko tontoo duma la gëm. Bàyyi mu ne yàq na wax ji nag. Mu ne ko an kan moo kan kan moo lay indil wax yu bi alquran ji di ñëw ko la ko indil de ci malaaka yi? Yonent sallallahu alayhi wa sallam ne ko Jibril alayhi salaam. Mu ne ko yàq nga wax ji de, moom moo wax yàq na wax ji. Mu ne Jibril suñ noon la. Su fekkoon ne Mikaayil, Jibril moom lay dénk wax yi, su fekkoon ne Mikaayil, Mikaayil mooy yore wërsëgu jaamu Yàlla yi, su fekkoon ne Mikaayil la mi indi wërsëg, kon ma gëm la de, kon ñu gëm la de. Su fekkoon ne kooku moo la indil wax yu bi, kon ñu gëm la. Xam ne ne Jibril moo indi wax yu bi de, waaye bëgg a dëng rek moo tax mu indi laaj boobu de, waaye toroxtaan la ci jëlee ak àll ko. Mu ne ko Jibril nag moom ñun mënuñ koo gëm, ndax li ñu dal leen suñ baay yëpp ak suñ maam yi moo leen ko teg, moo leen daan xalak, moo daan mabb dëkk ya. Jibril, Yàlla bu meraan dëkk dafay yebal ay doj, Jibril sànni ko sege wala mu dem rek mabb dëkk ba yëpp ñu suux. Loolu nag Yàlla dafa ko xeetu yonent sallallahu alayhi wasallam ngir màggaay yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi moo ñaanoon Yàlla bu Yàlla xalagee xeetam noonu. Moo tax loolu lu waaye mooy Yàlla bu xoolee ku jàngal Alquran wala mu xool yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek ci barkeem Alquran, barkeem la rek, waaw, mu jéggale de ba mu fay la, jéggal la, wala mu xaar ba am àllaaxira, wala mu natt la ci àdduna, natt la ci àllaaxira. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Bu ci mën a doon daal, yonentu xeetam ñu leen xalak comme ni ñu leen xalakee xalak yu njëkk ya. Aji laaj ji nag muy yahud bu bon bi ne ko Jibril mënuñ koo bëgg, ndax Jibril moom moo doon rey suñ maam yi, di leen xalak de leen di faagagal suñ réew yi, suñ dëkk yi de. Mu ne ko déedéet. Bi mu waxee loolu, Seydina Omar ibnul Xataab radiyallahu anhu daal di wax ne lan mooy nisbatu Jibril ci Yàlla tabaraka wa taala? Mu ne ko Jibril ci ndeyjoor Yàlla la nekk tabaraka wa taala, Mikaayil nekk ci càmmoñ Yàlla tabaraka wa taala. Omar daal di wax ne kon foog nga gëm leen ñoom ñaar de, foog nga gëm it Yàlla tabaraka wa taala, gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax ñun ay soppee Mikaayil lañ, ay soppee Jibril lañ, ay soppee yonent Yàlla lañ, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de.
Bàyyi mu ne lii ci muwaafaqaat Omar la bokk. Omar ba mu duggee ci wax ja wax rek laaj ko laaj bi, ay alquran dafa wàcc dëggal li Omar wax. Omar Ibnu Xataab Yàlla daf ko mayoon xel ak leer. Léeg-léeg mbir daan xew, bu waxee rek wax xalaatam, fekk yeneen saaba yi gisuñ loolu, alquran day ñëw dëggal li Omar wax. Loolu ci yee ko Yàlla mayoon la. Moo tax bàyyi mu ne bii ci muwaafaqaatu Omar la bokk de. Moo tax mu ne haada min muwaafaqaati Omar. Bi mu ne ko nag su fekkee ne mbir mi nii la te yéen noonu Jibril nga, kon foog ngeen nokk noonu Mikaayil, dégg nga, fu da ngeen nekk tamit noonu Yàlla de. Mu ne ko déedéet, ñun soppey Mikaayil lañ, noonu Jibril lañ. Yàlla tontu de, dugg ca wax ja de. Buur ne qul man kaana aduwwan li Jibrila, képp koo xam ne nii waxal yow yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, man kaana ka nekkoon aduwwan di noonu li Jibril ñeel Jibril, na deeg meram de, moo xam. Fa innahu naka moom alquran ji nazalahu, wala fa innahu naka moom Jibril nazalahu wàcce na alquran ji ala qalbika ci sa xol, ci xol sa bismillah, ci ndigal Yàlla de. Man Yàlla maa digal Jibril ci sama ndigal mu wàcce alquran ci yow de, musaddiqan, waaw, mbir muy aji dëggal li maa bay ne day nekk waaw ci digganteem da nga te mooy lu jiitu woon ci téere yu njëkk ya. Waaw, dan tey njub, waaw, walis réer de, wa bushra te muy mbégte moom alquran lil muminina ñeel way gëm yi de. Man kaana ku nekk na aduwan, waxal tamit ne ku nekk na aduwan di noon lillaahi ñeel Yàlla, adaawatoom bi mu adaawam noonu gi noonu Jibril moo ko may sosal ko mu nekk noonu Yàlla tabaaraka taala da. Képp koo xam ne noonu nga loolu, man tamit noonu nga ko noonu Jibril sama noonu nga de. Wa Mikaayil, ko noonu Jibril noonu Mikaayil nga, jamiyan mboole seen, wa rasuli ak yonentam yi, yaaw, wa Jibril ak Jibril, wa Mikaayil ak Mikaayil de. Bàyyi fële mu ne lii ñoo wax ne waaw ne ay seeni xarit lañ. Yàlla neen xawma ci dara de. Jibril daal ku ko noonoo man nga noonoo, Jibril ku ko noonoo Mikaayil nga noonoo, Jibril ku ko noonoo yonent yi nga noonoo ak mboole malaaka yi de. Mu dëppoog la Omar waxoon radiyallahu anhu. Fa inna laa nag Yàlla aduwwun noonu la lil kaafiriina ñeel way weddi de. Wala qad anzalnaa ñun de wasal nañ ilayka jëm ci yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ayatin ay kawteef yu bir, bayinaatin yu du bir. Mu ne laa ji wàcc na ci tontu Ali ibn Soriya, mooy ki doon laaj yonent bi ba tey sallallahu alayhi wa sallam, ndax bés dafa wax yonent sallallahu alayhi wa sallam ne ko dikkee woo ñu dara, indi woo dara. Yonent sallallahu alayhi wa sallam Yàlla tontu ko de, wala qad anzalnaa ilayka, wala qad anzalnaa ñi da wàcc nañu ilayka jëm ci yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ayatin ay kawteef bayinaat yu du way bir yu weex tal. Wa maa yakfuru wedditut bihaa ci kawteef yu bir yooyu illal faasiquuna ndara way gën toppi de. Awa kullamaa aahadu waxtu wuñ ko lante ahadan, waaw, wuñ fasante kóllëre ahadan kóllëre, dégg nga, ah ci gëm yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nabazahu fariqun minhum, nabazahu fecc na ko fariqun kuré minhum ci ñoom de. Waxtu wuñ ko lante yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoom yahudi ak ñu mel ni ñoom, waaw, kuréel dana ñëw rek, waaw, jaxase leen ñu génnaat ci lañ ko lante dëgguwuñ de. Buur ne bal aktaruhum laa yu'minuuna wala jaa'ahum rasuulun min indillaahi, bal bayit aktaruhum gën jaa bari si ñoom laa yu'minuuna gëmtuñu, wala maa jaa ba dikkee leen rasulun yonent min indillaahi tukkee fi Yàlla te mooy yonent Yàlla Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam, musaddiqun bi mu aji dëggal limaa maahum te nekk na ànd ak ñoom da mooy Tawraat ak li ko jiitu. Nabada waaw firi na fariqun kuréel min alladina ci ñaaña utu joxe na leen may leen kitaabu téere ba kitaaballaahi téere bi Yàlla bi Tawraat da. Waaw, dem ci gannaaw, waaw, gannaaw seen kan ñoom mel ni ki ñoom laa Yàlla moo xamuñ de. Waxtu Yàlla wàccee téere wala digale ñu jël ko sànni ko seen gannaaw ko gannaaw mel ni ko xamul te ñoo gën a xam. Xam nañ ne yonent bi dëgg la ci Yàlla bàyyi ko de sallallahu alayhi wa sallam rek. Buur ne wa tabaaw tañ topp maa tatlu waaw dana tari ko ashayaatinu seytaane yi ala ahdi mulki Suleymaana, waaw, ci jamono nguur ak yonent Yàlla Suleymaan alayhi salaatu salaam. Yonent Yàlla Suleymaan moom ki Yàlla mooy nguur goo xam ne nguur gu mel ni mos am ci kaw suuf. Moo ñaanoon Yàlla rabbi ighfir lii wa mulkan laa yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab de. Yonent Yàlla Suleymaan moomu nag Ñoom yahud yi dañoo nekk di jàngale njabar, di ko askanal yonent Yàlla Suleymaan, te yonent Yàlla Suleymaan nekkutoon njabarkat. Benn yonentu mës a nekk njabarkat. Ñoom ñooy njabarkat yi de. Bàyyi daal di firi, mu ne njabar, seytaane yi ñoo ko suuloon ci ron ngàngunaay tooguwaay yonent Yàlla Suleymaan. Bi nga xamee ne dindi woon nañ nguuram nga, ñoom dañ daan ñëw di déggatu, daal di ci dolli ay fen yu bari, di ko jox buxaaba yi de ak sëriñ yi buxaaba de. Ñu di ko jël nag di ko siiwal, naan ñoom jinne yi xam nañ xaybu. Fekk dañ daan déglu yonent Yàlla Suleymaan di déglu, waaw, luñ mën a déggatu, dañoo xóot nopp ñoom jinne. Su ko defee ñuy dolli ci ay fen yu bari nag, waaw, sosal ko yonent Yàlla Suleymaan de. Yonent Yàlla Suleymaan nag, bi mu gisee ñooñu ci jamonoom ñuy jàngale njabar, mu daal di jël seen xeeti njabar yooyu yëpp, nangu téere ya, daal di koy suul de. Moom yonent Yàlla Suleymaan dañ koo ragaloon. Bi nga xamee nag ne dee na, moom yonent Yàlla Suleymaan dellu ci boromam, seytaane yi ñoom ñoo tegtal nit ñi fi téere yooyu ñu daan réerale ñi te yonent Yàlla Suleymaan nangu woon ko, suuloon ko. Waaw, ñoo ko tegtal ñi ne ñoom seytaane yi de, seytaane jinne yi de. Ak nit bi nga xam ne am na nag, ñu fekk ca njabar, ñu ne nag seen nguur gi njabar la. Mu ne nag na ngeen jàng njabar de. Ñu daal di weddi la wàccoon ci téere ñeel yonent yi. Bi loolu amee nag, Yàlla ngir mu setal yonent Yàlla Suleymaan ci siiwal boobu ñu siiwal ay siècle di wax ci moom ne njabarkat la, moo tax mu ne wa maa kafara Suleymaan de. Yonent Yàlla, waaw, Suleymaan, dégg nga, waaw, dégg nga, moom nekkutoon njabarkat de. Bi loolu amee nag, Yàlla setal ko, tontu yahud yi de ci seen wax jooju de, ne xool leen jëm ci Muhammad, mi ngi tudd Suleymaan ci yonent yi, te Suleymaan nekkutoon lu may njabarkat. Yàlla tontu buur ne wa maa kafara Suleymaan, waaw, yonent Yàlla Suleymaan, dégg nga, nekkutoon njabarkat de, doo jëfandikoo njabar. Walakin, wante li fi nekk, ash-shayaatiina, seytaane yi, kafaru, njabar nañ de, wedd nañ de. Yuallimuna, waaw, ñu ngi doon jàngale, annaasa, nit ñi, yuallimuna, ñu ngi jàngale, di jàngale, annaasa, ñi, saxra, as-sihra, njabar, ñu ngi leen koy jàngal de. Buur ne wama, dégg nga, maa unsila alal malakayni, lañu wàccee woon yenkawal ko ci ñaari, dégg nga, Baabil lay wax, ñaari malaaka ya ci njabar. Baabil dëkk la ci digg Iraq. Haaruta ak Maaruta la Yàlla di wax fi alal malakayni, Haaruta ak Maaruta ñaari malaaka lañu woon de, waaye Yàlla dafa mujj def lu ko soob ci ñoom. Waaw, ñu mujj weddi de, mu xalak leen de. Dañ doon malaaka malaakalu, mooy Haaruta ak Maaruta. Bàyyi mu ne bokkoon nañ ci ñu baax ci malaaka yi. Wa maa yuallimaani min ahadin hattaa yaquulaa innamaa nahnu fitnatun. Ku ñu jàngal rek dañ la wax ne la ñun fitna lañ de. Dañ ko wàccee muy balaa boo xam ne dañuy jàngal ñi njabar, dañ ko jàngal de, ñuy weddi. Buur ne falaa takfur, bul njabar, bul weddi de, bul weddi de. Fay taalamuuna, ñuy jàng nag minaa ci moom maa yufarriquuna, loo xam ne danañ tàqale bii ci njabar googu baynal mari, ci diggante askan wa zawji ak jabaram. Foofu la dëdd la jugee, nga xam ne ñaar ñu bëggante wala ñaar ñu ànd di sëy, ñu jaxase seen diggante. Léeg-léeg seetkat yi sax boo demee ñoom ñu wax la ci sa wujj, wax la ci sa jëkkër, wax yow, wax la ci sa jabar, ay wax yoo xam ne yëpp ay yi ci ëpp boo ko seetantale ay fen la de. Dañ ne ragal loo, tiit loolu ci kër ga, jox la ay mandarga yoo xam ne waaw dara wéru ci, ay xel rek lañ koy teg, waa ngir yàq kër ga ak yàq njaboot gi. Li ci ëpp loolu la, du xam-xam. Bàyyi daal di firi, mu ne nag jàng bi mooy jàng njabar. Njabar baaxut, waaye jàng jabar baax na ci wàll, baax na ci wàll ndax nga mën a moytu njabarkat yi. Maanaam xam-xam bu nekk xam ko moo gën ñàkk koo xam. Foofu la bàyyi di waxee. Xam-xam la boo xam ne du xam-xam bu baax, Waaye jàng ko nag ngir teet moytu naxe yi ci am ak façon yi ci nekk, loolu yàqu dara de. Mu joxe misaal, mu ne boo jàngoon ci Alquran ne naan sàngara dafa xaraam, njaaloo dafa xaraam, te xamoo ne niñ koy defee ba mu nekk lu xaraam nga def ko daal, maanaam xamoo ne ñi naane sàngara, xamoo ne ñi njaaloo ci misaal. Mu ne loolu mën ngaa réer dugg ca de. Soo xamoon ne, dégg nga, am na cër bu nekk ci, su fekkee xamoo ne am na cër bu nekk, ok, mu ne su fekkee da ngaa jàng ci Alquran ne naan sàngara dafa xaraam, njaaloo dafa xaraam, te xamoo nuñ koy defee, maanaam xamoo ne am na cër bu nekk ci bakkani doomi, ci jëmmi doomi aadama, te mooy bakkan bi, boo xam ne dafay noot nit ki, dégg nga, nga mën koo moytu, moytu sa bakkan ba doo dugg ci njaaloo, moytu sa bakkan ba doo naan sàngara. Soo xamutoon loolu ni kon doo ko mën a moytu de. Ñi ko mën a moytu ñëpp dañuy jéem a ragal Yàlla, Yàlla may leen chance tamit tawfiq, ñu moytu ba léeg-léeg ñu mën a mucc, waaye bakkan mucc ci yombut. Su ko defee nag foofu la Baay waxee ne jàng njabar dagan na, waaye ngir moytandiku jëf njabar wala ànd ak ku njabar ci misaal. Nit ki nga xamee ne naan sàngara daganut, njaaloo daganut, te bakkan nañ ci nit ki koo xam ne boo yeru sa bakkan dana la yóbbu ci loolu de. Loolu rek la. Buur ne wa maa hum bi daarina bii, wa maa hum den ñoom njabarkat yooyu, bi daarina di aji lor bii ci njabar ga, dégg nga, min ahadin ci kenn, illaa bi iznillaahi, ndere Yàlla, ndere ci ndigal Yàlla de. Ànd ak ne njabar ñu ngi koy def di taqale diggante jëkkër ak jabar ak i soppe ak i mbokk, waaye terewul ànd ak loolu ñu def yëpp, man Yàlla lu ma ci namul rek ci ësal du am, ci sama coobare ak sama dogal lay amee. Waaye taalu moom te ñu ngay jàng maa yadurruhum la leen lor ci àllaaxira, ci àllaaxira de. Ñu ngay jàng njabar di yàq diggante yi, waaye xamuñ ne loolu dana leen lor ëllëg ci àllaaxira. Wala yanfa'uhum, du leen jëriñ mukk. Wala qad alimu, xam nañ, liman ishtaraahu, waaw, lañ jëndee ko, maaloo leen ñeel ko, fil aaxirati, ci àllaaxira, min xalaaqin, waaw, ci benn cër wala benn jikko de. Wala bi sa bon na mastaraaw lañ jëndee bii ci moom fu sama bakkan seen bopp seen. Law kaan doontu nekkoon nañ Yàlla moo noonu di xam, da nga de, xam nañ ne liñ jëndee àddina, waaw, jëndee àllaaxira, ñu jëndee ko àddina. Loolu mbon la ak yàqute la ci ñoom de. Wala woon donte, wala annahum donte ñoom yahudi yi, amanu gëm nañ, wa taqu te ñu ragal Yàlla, suñ toppoon ndigal Yàlla yi, da nga sax ci la ma sobatun, waaw, loolu yool la de, min indillaahi tukkee fa Yàlla, xayrun moo gën, law kaanu Yàlla mu doon xam nañ de. Suñ xamoon ne topp Yàlla moo gënoon ci ñoom, Yàlla dañ leen ci yool ni kon li ñu def nii yëpp duñ ko def, dañ may topp man Yàlla de. Buur ne yaa ayyuhal laziina aamanu laa taqulu raa'inaa. Sababu ay, sababu su ay si li ko wasal mooy wàcc na ci yahud yi. Yahud yi dañ daan ñëw di nuyu yonantu sallallahu alayhi wa sallam, suñ ko nuyoo ne ko raa'inaa. Saxaaba yi foog ne raa'inaa da nga dara nekku ci, ndax riayatu mooy firi ku lay sàmm daal, dégg nga. Ñoom it ñuy wax yonantu naan ko raa'inaa de. Mbaay mu ne firi nag mu ne ci, dégg nga, raa'inaa ci riayatu la jógee, dégg nga. Ñoom nag raa'inaa bi ñuy wax nag ñoom ci rawnatu la bàyyi ko, dégg nga. Ñu ci bàyyi mu ne rawnatu boobu ñuy wax nag ne loolu wax ju ñaaw la bu ñu doon wax, ne ko ñoom xaste lañ ci jubloon ak wax ju bon de. Yàlla wàcc Alquran, wàccee laaya, leeralal ko jullit ñi, leeral ko yonent sallallahu alayhi wasallam de. Leen yéen ñi gëm Yàlla, bu kenn waxati ci yéen raa'inaa. Ñoom lañ fas ci seen xol ba di ko wax raa'inaa bi ngeen ko foog, te mooy sàmmuñu, aaruñu, yaruñu. Waxuñ loolu de, waxuñ mbon la ñuy wax de. Waqulu, te na ngeen wax, unzurnaa wasma'u lil kaafiriina azaabun aliim de. Ñu wax ne yonent bi ne ko yonent bi xool ñu, yonent bi waaw yërëm ñu de, wasma'u dégg leen yonent bi di wax te ngeen koy jëfee. Walil kaafiriina aji nekk la ñeel xéeféer yi azaabun mbugal aliimun bu aji métital de. Maa yawaddu allaziina kafaru min ahlil kitaabi wal mushrikiina an yunazzala alaykum min xayrin min rabbikum wallaahu yaxtassu bi rahmatihi man yashaa wallaahu zul fadlil aziim de. Maa yawaddu mébétut, yéenewut, allaziina ñaaña kafaru wedd nañ min ahlil kitaabi ci waaw ñooñ téere te mooy Tawraat, wala mushrikiin du càggan, wala mushrikiin du càggan, waaw ay bokkaale Yàlla yi. Ñoom ñëpp kenn ci yéen yéenewu leen Alquran de, da ngeen ko wax ñaanee de, yéenewuñ mébétuñ an yunazzala ba wàcceef aleykum ci yéen min xayrin ci xiw min rabbikum tukkee ci seen borom de. Mébétuñ benn xiw jugee ci Yàlla ñëw ci yéen, da ngeen naa ñaanee Alquran ji ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam bi ngeen gëm. Wallaahu Yàlla yaxtassu mooy jagle bi rahmatihi ci yërmande man yashaa ko soob.
Allahu Yàlla dul fadli mooy borom ngëneel al-azim ba ji màgg de. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Léegi sama Yàlla Yàlla bal taxamal ñu ko, Yàlla mi ko tàmbali bi ma si Yàlla ko motale jàmm, bañ cee dagg ak mbokk ci barke Alquran Yàlla, ci barke ki ñu ko wasal ci moom, ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, barke diine islam. Innahu ala dhalika la qadirun wa ma dhalika ala bi azizin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.